Kimit yi dañ ciy tàbbi. Miskin mi nga xam ne moo feeñ fan yii.
Dégg nga, miskin, baatu miskin la ko tuddee. Nee na miskin mi nga xam ne dafa feeñ temps yi. Dégg nga, président réewu jàmbur nga naan miskin mi nga xam ne dafa feeñ temps yi. Mais kii, est-ce que am na respect? Kii kay moo tax.
Jeex ko moom jeex, mais teg ko moom jeex, ñu soog a wax. Tegal moom jeex.
Waaw, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, am waaw, baal ma, baal ma, merci. Déglu, miskin réewu jàmbur nga naan seen président miskin mi feeñ temps yi kii.
Di wax wax ju ñaaw ji ba tax xutba yi di ñëw. Bi mu taxawee di jàkkaarloog aw askanam, di ñaawlu ñiy jàngi sharia, di wax sax ne étudiants yi jàng ci bitti danañ leen delloo si ñoom ñëpp, ku lànk bañ a dellusiwaat, képp koo xam ne yaa ngi jàng ci réewum arab dañ lay delloosi, su fekkee nanguwoo delloosi dañ lay xañ sa nationalité. Jamono yi mu taxawee di wax loolu, moom ci français la ko doon wax, ci français la ko doon wax. Ci lan lay diriger am réewam? Lan mooy làkk officiel am? Làkku français. Waaw, yow yaa ngi wax ne làkku arab ci boppam colonialiste la, tubaab yi ay colonialiste lañ, nañ dellu ci suñu làkki bopp. Lu tax delluwoo ci sa làkku bopp, yor ci sam réew, boo dee wax ak saw askan di nga di ci wax ak ñoom? Loolu contradiction bu ñaaw la boo xam ne gàcce la ci ñoom. Bi nga xamee ne échec nañ nag ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam ak développement ci am réew, lañ mujj wax mooy ñi nga xam ne ñëpp dañoo demoon jàngi sharia, ñooñu dañoo tardé, ab yan bu diis lañ bu tege ci kaw société bi boo xam ne amuñu métier. Noonu la ko waxee, amuñu menn métier, kon nañ jàngi leneen loo xam ne formation buy indil nit ki métier la. Waaw, moom lan la indilal aw askanam ba mu toogee ci àtte bi ak léegi, bi mu nekkee njiitul réew ak léegi? Moom mi am métier, lan la jotagoon a def? Ñaata hôpital la tabaxagoon? Ñaata université la taxawal? Ñaata pont la yëkkati? Ñaata tunnel la gas? Ñaata ci ay projet yu développement yu dëgër la inauguré gun ba mu toogee ak léegi? Dara. Population boo xam ne ñàkk gaan ko peeg fenn fu nekk, yoon yoo xam ne jéggi na dayo, infrastructure yoo xam ne rus nañ doomu aadama di wax ne loolu lay dund ci jamono jii nu nekk. Ay ndaw ñoo xam ne amuñu luñ liggéeyee, ndaw ñoo xam ne kenn formé wu leen, kenn joxul ñu leen ay fonction itam. Lan mooy métier moom? Mbokki jullit yi, lu mel noonu dañ koy faral di dégg lool, kuy wax ni ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng diine dañoo war a jàng ba noppi ñu defal leen formation pour ñu am métier. Ki lay wax loolu moom jàpp na ne bu fekkee daa jàng français, jàng leetar ba bu taxawee di làkk benn faute du ca am, kooku moom am na métier. Métier mooy lan? Mooy làkk français. Waaw, làkk tubaab mooy jëmale am réew kanam? Déedéet. Jëmale am réew kanam ab xam-xam la ak njub. Dama yaakaar ne koy wax wax ju mel noonu mooy koo xam ne dafa jékki-jékki rek ne lay ne cëpp ci kaw am réew te fekk dundoo ci biir askan wi ba xam la fa xew dëgg-dëgg. Ma ne ku mel ne waajooji di wax te mooy ki jiite Burkina Faso tey, dafa war a laaj aw askanam ne leen: waaw, ñi nga xam ne dañoo jànge woon sharia, lan mooy seen njariñ? Su boobaa askan wi ci boppam danañ leen mën a tontu. Suñ ko tontoo, dana xam ñaata nit ñoo réeroon, ñu jubbanti leen ba tegaat leen ci siraatul mustaqim. Kon danañ ko wax loolu ñaata la, daañu ko wax ñooñi ñaata teen lañ gas ci biir réew mi. Mbokki jullit yi, jël am réew échec warta tax mukk ngay créer ay noon yoo xam ne yu amut la, bëgg a jàpp ne diine mooy sa gàllankoor. Déedéet. Ko échec bu mel nii dal, demal seeti leneen loo xam ne moo la ko indil, lu bokkut ak lislaam ak shariatul islam. Kon ñu xam ne jaadu na ci nun en tant que jullit, nun en tant que ay africain, nun en tant que ay sénégalais ci suñ réew mii, xalaat bii nga xam ne mooy ñëw di jéem a tasaaroo ci suñ biir, te li ci gën a metti mooy ñi ngi làqoo ay tariixa ci réew mi.
Wax ne man ci tariqa diw sàngam ci laa nekk, ba noppi doon lañ doon, tudde seen bopp ay tur yoo xam ne sax boo ko dégloo xam ne ñii ñu gëmul Yàlla lañ, ba noppi di làqoo ab tariqa. Tariqa yooyu su fekkee am nañ ay kaaraange yoo xam ne dañuy aar lislaam, ñooñu sooy ba ñu seppi leen sànni leen ci àll ba, ndax màbb diine moo leen tax a jóg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Baax na kon nag Nabi, yéen a ko dégg.
Mais Ousmane naar gi nu mu tuddati, docteur mi dafa yab nit ñi de. Parce que lii mu def
Dégg nga ay échec, échec. Non, lii c'est grave, te moo tax ma ne Nabi, lii dafa der une semaine nga ci live, parce que docteur Lo incident la nar a andi diggante ñaar réew. Président réew yow nga
Xaaral ma déglu Naar Fall lu mu ci wax.
Nabi, Nabi, jëlal, dégg nga, maa ngi dégg.
Mais Nabi, non, mais Nabi, li Ousmane Fall wax avant mi teg
Balay naar di wax dama am lu may laaj.
Ma mela ma pare, mela ma
May ko, may ko, bëgg bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko moom, comme moom rek moo fi nekk comme position boobu nañ ko may mu
Non, daa am lu may laaj tuuti rek ci li weesu.
Ousmane Fall wax nii, ah, même ma pare, li Ousmane Fall wax nii ak lu mu teg nii docteur Ahmed Lo wax ko, c'est diamétralement opposé. Man li mu wax
Mais li docteur wax a gën a yées li yow Naar Fall.
Non, déedéet, non, non, non. Docteur kay maanaam moom kay non, li docteur wax islam ci waxam lay kaasal lii kay képp jox ji la laa war a neex.
Xay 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 Thiané, maa ngi lay saare, jaajëf Thiané. Waaw, waxal, waxal.
Nabi, ma pare.
Waxal, waxal, mbaa mi tëj sa micro.
Képp kuy jullit, képp kuy jullit, maanaam ngay jullit yow bëgg l'islam jëm kanam, wax ji dalaa war a neex, mais wax ji waru laa déranger. Wax dëgg Yàlla, wax ji waru laa déranger. Moo tax man la Ousmane Fall li mu wax ak li docteur wax c'est diamétralement opposé. Maanaam li mu wax, parce que nee na moom carrément dëkk jàmbur, ah, la ma ci sa yoon nga ñëw di kii. Non, man dafa wax li nga xam te ne mi commencé te mun naa raam ba dugg ci réew mi. Moo tax mu joxe exemple ci côté boobu, te côté boobu ak ñun ay frontière lañu, mun naa jóge fa ba ñëw ci ñun. Comprendre nga? Loolu lay wax, kii islam lay kaasal ci boppam, parce que ñoom nee nañ carrément kuy dem jàngi da ngaa war a jàngi, da ngaa war a dem jàngi diine, boo jàngi diine boo paree mu ñëw ñu defal la.
Mais Naar Fall, Naar Fall, Naar Fall, yow est-ce que déglu nga audio bi, déglu nga audio bi normal?
parce que xaar.
Parce que yow yaa ngi tontu leneen lu bokkut ak audio bi. Kii li muy wax.
Non, kii li mu tontu loolu la, kii l'islam lay xeexal.
Non.
Maanaam bañ nit ki, bañ nit ki ba yow bu waxee l'islam sax.
Non, Aba, lii lii boo ko teg l'islam dara sama waa ji.
Nabi.
Non, si si, waay yéen tamit.
Non.
Aba, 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 Aba,
Est-ce que duñ ko teg ngeen dégluwaat?
Taxawal, Aba, taxawal.
Duñ ko tegaat ngeen déglu. Ñu tegaat ngeen
Non, Nabi, xutba bi, Nabi, xutba bi mi ngi sama biir portable. Xutba bi mi ngi sama biir portable man mii.
Mais yow dafa mel ni déglu woo baax lu mu wax de. Est-ce que duñ ko tegaat nga déglu?
Déggoo ma la, docteur am, docteur Lo amul xam, amul waxtaan bu muy def te du ma ko déglu. Nee naa la xutba baa ngi sama biir portable man. Mi ngi sama biir portable.
Kon Waxal, waxal.
Voilà, ba ma ko dégloo yàggul. Mais dama la li yow docteur Ahmed Lo wax nii ak li Ousmane Fall wax nii, c'est diamétralement opposé. Maanaam bokkuñ dara. Kii diine lay wax moom. Mbiru diine, lépp loo xam te ne dafa jóg pour gàllankoor diine, moom ci loolu lay dox. Moom da ciy wax. Moom day wax ba pare ba fexe ba loolu war a gàllankoor diine du ko mën a gàllankoor. Ci loolu lay bàyyiloo xel.
Mais Naar, li jotul ak diine dara. Kii li mu la wax mooy, non, xaaral, li muy expliquer mooy Ibrahima Traoré lu muy wax mooy ñi nga xam ne dañuy naan dañuy dem jàng ji te jànguluñ leen lu dul rey nit, toroxal jullit ñi. Xam-xam boobu ñu yor ñun gënaluñu.
Léegi na fee dégg docteur Lo tudd rey nit, da ngaa dégg mu tudd ko.
Non, mais wax la rek, da ko
Charia la la, charia la la wax.
Waaw, mais charia bu ñu ko doon àtte, xam ngeen yéen du ngeen exister. Te docteur Lo ci boppam, charia bu ñu ko doon àtte du dem.
Ousmane, non, xaaral, Nabi, Ousmane
Bañ nit ki ba mu waxee si islam sax. Non, yéen tamit.
Non, lii du bañ Aba, Aba, non, wóor na Yàlla bañuñu docteur Lo, billaahi bañuñu ko.
Non, xaaral.
Mais li muy wax moo àndul quoi.
Xaar ma, Nabi, xaaral. Ousmane Fall avant muy wax tudd na fi rey nit, rey nit ay nangam, lu dugg lu ne wax na ko. Léegi li ba mu tegee wax docteur mi, na nga fay dégg rey nit, na nga ko fay dégg rey nit, da nga ko fay dégg. Man dégguma ko, dégguma rey nit.
Non, du Xam nga Xam nga am na yenn baat yoo xam ne boo ko déggee di nga xam automatiquement sens bi fu mu jëm lan la.
dégguma teg ay juma yëpp, dégguma ko. Ousmane Fall wax na ko.
Te docteur Lo défendrul kenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di rey jullit ñi, du woote au nom de l'islam, nekk ci Sahel bi di tumurankeloo jullit, di rey ñi nga xam ne sax duñu ay jullit. Ñoom sax ñi dul jullit ñi sax duñu leen def dara, mais jullit ñi lañ amal affaire. Mais imagine loolu ba pare boole ci sax ñoo xam ne seen yoon nekkul ci affaire li xew Burkina, boole na ci ñoo xam ne neen dañoo nekk ci kër tarix ak nangam nangam ngir jéem a ñambasaay affaire am. Te docteur Lo bu waxutoon faaw gars yi defal ko bagage parce que moo lekk avance.
Tarixa yi la wax. Non, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Mu ne ñooñu du ko def. Ñooñu mu ne ñooñu du ko def. Am na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo ci yenn tarixa yi. Kon nag yéen ñi nekk ci tarixa yi, Boo la gisee
Tuuti ngir Yàlla. Wala boo yore audio bi nga teg ko, Naar Fall, dimbali ñu ngir Yàlla, boo yore audio bi nga teg ko.
Waaye man ma yor xutba mi, xutba bi nekk sama portable nga naan ma ay naan.
Waa léegi tegal xutba bi léegi, li Ousmane Fall teg yow da nga koo weddi yow.
Leer na.
Waa léegi tegal xutba bi yow.
Jërul tegaat, leer na.
Non, kii dafa bëgg lu mu werante quoi. Yow léegi mi ngi leer naa ñu nga bëgg a ñëw andiwaat beneen coow quoi. Li kii wax dafa leer naa ñi. Ana jullit nan lay
Nabi, doo may ma dugal sama laaj ma war a laaj naar.
Waaw, dugalal, dugalal, bëgg song, bëgg song, dugalal.
Damay bëgg a wax, dama bëgg a wax dala mbaay ma wax te su ma wàccoon léegi Naar Fall dafa daw.
Waa, doo wàcc léegi naar.
Damaa am benn laaj bu ma lay laaj. Léegi man photo dafa xaraam, damaa dégg yow nga wax ko. Léegi dalil bi nga xam ne mooy wane ne photo dafa xaraam, loolu laa bëgg nga indil ma ko. Bismillah.
Sama waa ji, il faut ngeen déglu wax ji bu baax.
Bëgg Sonko doo may ma tëggaat sa question bi. Narfal, da nga wax ñetti wax. Wax bu njëkk bi mooy da nga ne photo dafa araam buñ ko tiiree. Nga ne boo fekkee nabi mu taxaw, nga ne ko may ma photo.
Loolu de.
Déglul, yaa ko wax, déglul, yaa ko wax bi fi nga ko waxee. Nga ne nabi, su ma fekkee nabi mu taxaw, ma kontaan ci moom, ne ko may ma photo, ma posté ko Facebook, loolu araamut. Ab posté buñ ko mooy photo dafa araam ngir boo fi deewee say doom dañ koy xool. Dalil boobu dama koo soxla. Bu ma fekkee nabi mu taxaw, ma photo ak moom dugal ko Facebook, araamut, dama koo soxla. Beneen bi tamit mooy bu fekkee photo bi daa jublu jàngale, loolu du araam, wala daa jublu xibaar mbir, du araam. Damaa soxla ñetti dalil yooyu, nga baal ma ngir Yàlla. Boo paree nga xam fan la Burkina nekk tamit, parce que nga naan Burkina ak Sénégal ay frontière la.
Xam nga problème mooy da nga may laaj, may wax, léegi ngeen ba am ma wax, ngeen dagg ma, te su ma wàccoon ñu ne Naar Fall dafa daw. Maa ngi damaa waroon déglu journal, mais yéen a tax wàccu ma, parce que su ma wàccoon pour dem déglu journal rek, nañ wax ne Naar Fall daa daw, moo tax ma toog. Mais dama leen waxuñu leen ni photo daa xaram, maanaam photo yi nga xam moom la ñuy wékk ci biir néeg yi lañ la wax, photo yi, photo sëriñ yeeg photo yi mel noonu, wala ma jël photo docteur Ahmed Lo dem taf ko sama biir néeg, loolu lañ lay wax ni daa xaram. Comprendre nga? War mu tey alfalax ah non, man nu ma fi defati kon, ah ma fi defati bu fekkee mënuñu maa déglu kay ba ma wàcc.
Non, naar dañoo yab kii nawloowuñu nag. Yow lu la fi nit wax ba nga tax nga wàcc, dañ laa laaj kay, indil dalil.
Chaque jour nii lay def, barki Yàlla, chaque jour nii lay def. Day ñëw yéeg indi question, boo ko répondé mu daw.
Ah ma waa man de naar
Moom te kenn ta lim fi li temps bi am di wax, kenn du ko wax, kenn du ko am. Na yéeg ngir Yàlla, na yéeg indi daal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nabi, maa ngi ziar Baar Jantu, di ziar Àjjana ak Ousmane. Bëgg Sonko gars yi, maa ngi ziar ñëpp. Sëñ Isnul, maa ngi ziar bu baax a baax, di tuub nag, di tuub. En fait dafa Dafa daw ndax amul dalil.
Am na solo, am na solo.
Déjà Àjjana daf may indil sama question, ndax dafa indi benn règle boo xam ne ci photo moom, loolu ku ko topp kéemaan la. Photo Facebook xaraamul, mais si début ba da nga ni xaraam na. Léegi loolu logique boobu mooy ban logique? Tey jii boo nee sàngara dafa xaraam, mais day am feneen fu muy kiwee, benn benn lañ ci xam ngay waa nekk ci foo xam ni boo ko jëlul xanaa. Waaye léegi kon buñ toppee logique am, kon yow booy waxtaan ci sàngara tey jii, imaam bi mën na ko, bu ko jëlee, bu ko neexee jël ko dugal ko ci jumaa ji, wan nit ñi ne nii, te Yàlla dafa ni bu leen ko jege, wan leen ko ne lii mooy sàngara nii ak naa expliqué ba mu neex ko, mu jëlaat rasé ne léegi waaw, c'est fini. Comme que léegi photo bi ñu imprimé moom dagan na, waaye bu dee dañ ko kii leneen day xaram. Loolu kenn xamul ban logique la. Léegi nag docteur Lo, ma ñëw si moom. Xam nga mu Nabi wax na ko léegi, am na benn vidéo bu ñu doon kii ba traduire ko fii, bi ko naar bi di introduire, di présenter, dafa ni Mohamed Ahmed Lo ku ñu ràññee la si daxawa Ibn Abdul Wahab. Si daxwa la wax nag, déglu leen bu baax de, waxul islam de, daxwa Ibn Abdul Wahab Afrique de l'Ouest, te ñun ñu ngi Afrique de l'Ouest. Léegi moom bu dee day jël xaalisu jàmbur kay, c'est forcé mu wax. Bu leen fàttaliku leen si ginnaaw tuuti rek ba ñuy yàqate Gaza, mais dafa def si tweetam, bind xaw ma Facebook, di wax ni kàccoor bu songee kàccoor, maanaam bëgg ko daganal ak wane ni moom jël na position boo xam ni fii laa far si jullit yu ñuy rey, di leen ñuy xiif, du ñu lekk. Ku mel ni Sëñ Muntaxa yónnee fa ay lekk, nit ñi di xéewlu, ñoo xam ni presque amuñu suuf sax, da nga doon gis ñu si barkelu. Man gis naa vidéo yi. Kon kii bu waxee dañuy xam ni dafa war a wax parce que day lekk seen xaalis, moom moo leen représente si Afrique de l'Ouest. Léegi nag lii nii ban droit la si am moom nga nekk si suñu dëkk ñun di attaquer président jàmbur, waxul au nom de l'islam. Kee tamit li mu attaqué dafa leer, moom wahhabiste yi la attaqué, parce que ñëpp gis nañ li fay xew, ay ñuy woote woo jullit ñooy dugg suñu reyu
Merci beaucoup Xafis, merci beaucoup.
Waaw. Waaw, dañuy ñooy dugg si juma wala jàkka, ay jullit la ñuy rey. Man mosuma gis wahhabiste buñ ni kalaate na juma, église wala dara, musul am, man mosuma ko gis. Ki muy noonoo toujours jullitam, ñooñu ñoo nekk foofu. Gis nañ li fay xew chaque jour. Bu ñu kidnappé wul ay xale, dañuy dem si village yi. Mais mu naan teen luy teen.
Luy teen? Lan mooy teen? Loolu pour nax la daal, ay wax fag non def nañ ko lii, ay déedéet, ay loolu ay c'est des mensonges yoo xam ni pour gëlëmal nit ki xamul la. Déjà ki Nabi taf sànq, gis nañ ni ndeke waxabiste la buy dem di sotti teen, ay huile si teen. Déjà Sénégal fii, Nabi, su ma juumul, ah, ki nga taf sànq moo doon sànni.
Moom la, moom la, moom la, moom la.
Waaw.
Wahabis bi la, waaw.
Léegi kon am na teen yooyu gas, waaye yaa ngi teenu jullit yi ak teenu doomu aadama yi, maanaam xaj bi si naan sax yow waroo ko yàqal. Loolu mooy wahabiste. Amuñu njëriñ, ils sont nuisibles pour la société, amuñu njëriñ. Léegi nag docteur la yab waf ñu warul yab yab bu toll ni nekk suñu biir réew di attaquer président wu beneen dëkk juste parce que day laal financement wu naar yi. Ay xinziir lañ, ximaar dëgg mooy ñi. Loolu kese la. Naar nag, bon, dafa wane ni dafa daw parce que amu si dalil yi ku si mën a am dalil. Kii dañ ko waroon woo, maanaam dañ ko waroon woo suñu dëkk na ko kaay ban la, bu dee dafa am looy kii, demal si dëkk naar yi nga dëkk fa. Waroo nekk fii di attaquer président boo xam ni c'est notre allié, suñu principaux collaborateurs yi lañ bokk. Yabaate weesuwul lii, yabaate weesuwul lii, dañu waxante dëgg, loolu képp la, du leneen. Bonjour ba gars yi, maa ngi jéggalu, jëlee kàddu.
Nabi, pour man dafa am ay problèmes yu bëri yoo xam ne dafa am. Li njëkk mooy pour lu ñuy laayante biir ñun ñëpp, ah, bu fi nit di ñëw tamit di yéeg, na respecté nit ñi quoi, parce que Narfal, li nga def nii vraiment manque de respect la envers ñëpp. Amul benn wax bu ñu la fi wax boo xam ne war na mën a tax nga wàcc. Bi nga yéegee ba tey yaa ngi victimisé wu naan waaw suñ ma daggee damay nangam ak nangam, damay, c'est-à-dire que damay maanaam amuñu droit poser la question. Bu fekkee da ngaa wax ci diine ji nga araamal mbir, ñu laaj la ci ay dalil, ban question lañ la fi posé boo xam ne war naa mën a tax, wala ban manque de respect nga fi subir boo xam ne war naa mën a tax nga ñëw joxe information, ñëpp toog di la déglu, nga ne da ngaa dem nii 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 di gedd geddulu? Yow normalement bu beneen nit sax warutoo fee yéeg, parce que da ñuy ñàkk teggin. Loolu c'est la première des choses. Beneen affaire bi mooy man yéen dama dul xam da ngeen di déglu wala da ngeen di yër ay nopp, parce que y a vraiment un problème. Lu mbooloo mi yëpp teg toog fii déglu ko, ngeen taxaw ne tey IB dafa nekk di xeex l'islam, patati patata. Il s'appelle Ibrahima, jullit la, maanaam du ko bokkul ci diine ji, ci diine ji la bokk. Kooku tey bu nekkee ci réewam, bu fekkee dafa am loo xam ne war na ko mën a défendre bu ñuy wax en termes de religion, peut-être diineem lay gën a saxal ka beneen diine, su fekkoon dafa topp ak parparloo. Mais gis nga, am réew dafa am ay contexte yoo xam ne daf ci am wax. Ci ban langue ngeen bëggoon mu wax pour ñëpp mën a comprendre? Da ngeen bëggoon mu wax mooré wala mu wax samo wala mu wax jula? Mais loolu c'est une question de bon sens, loolu du colonialisme. Su fekkee da ngeen bëgg a taxaw IB mi nga xam ne bokk na ci moom fondateur u AES actuellement, di xeex contre toutes les formes d'oppression, di xeex contre toutes les formes de néocolonialisme, nga taxaw ne waa kooku mi ngi làkk français, yow tu présentes qui à qui? Di woote sur une fédération africaine. Léegi nag kooku noonu déjà njëriñ bi mu amal réew mi mi ngi foofu, te mi ngi amal njëriñ Afrique gi yëpp. Loolu pour docteur mi laaj ba njëriñ la amal réew, amal na leen njëriñ bu rëy, amal na Afrique njëriñ bu rëy, amal na képp kuy panafricain njëriñ bu rëy. Loolu c'est un premier argument. Bu fekkee dañuy wax par rapport ak wax ji nii nga xam ne wax na ko, mais il a raison, dañuy xoolaat c'est quoi le contexte. Naka nga mën a comprendre na bi yow tey Diomaye xëyoon tëj benn juma? C'est parce que en tant que jullit xam na ne li fay am du ak doog l'islam. Depuis quand la rey doomi ay jullit wala nangam ak nangam nekk charia wala la nekk l'islam? Seen acte de banditisme yi ngeen def nii moom la nekk di combattre. Te bi mu demee ba toppaat source bi, dafa gis ne ñi nga xam ne dañ leen ciy dugal, dañ leen di woo ci l'islam ba pare dem jàngal leen ci benn branche ne leen charia la leen di jàngal, bu ñëwee bëgg ñu appliquer ko à la lettre sans pour autant ñu respecter les contextes. Et c'est de ça qu'il parle. Wax bi dafa inscrire ci benn contexte. Waxi docteur Lo bi moo amul benn sens. Sànq ba tey yéen ngi taxaw naan nit ñi waaw, est-ce que wér ngeen, patati patata. Mais des fois da ngeen di xalaat quoi, à la fin de la journée ñu teg par parloo bi, ñu xalaat ne lii nii lan la. Nit ki mi ngi def benn affaire boo xam ne xam na ne tey nga fekkoon ab wahabiste tey Sénégal par exemple, comme ñun nañ leen fi épée ñun Sofianke, ñu fekkoon docteur Lo ci jumaa muy daxwa wala nangam ak nangam, ñu jàpp ko fa dóor ko wala ñu tër ko rendi ko, mais lu leen neex. Genre affaire yooyu ñoo amoon Burkina, moo tax mu indi ay réponses par rapport à ça, et c'est des réponses qui sont totalement logiques. Pour yéen tey organisation mondiale yi nii, bu fekkoon UB dafa jékki-jékki rek commencé di xeex wala nangam ak nangam, nit ñi dinañ ko bàyyi noonu ci muy dem. Te Burkina am ay musulman, te moom ci boppam mu nekk musulman.
Regardez-moi ce niveau de bêtise avec laquelle vous réfléchissez. Ngeen taxaw naan ma, c'est-à-dire que maanaam naar faal naan ma waa yor naa xutba. Boo yoree xutba bi te nit ñi di déglu nga yër nag. Ba pare boo ñëwee fii naan non, man suñu ma waxee su ma daggee damay wàcc. Sëñ bi wàccal, ngay mel ni jéeg bi def ay caprice ni ñàkk nga fere trop ci pas sa ñaawaay bu rëy.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Sëñ Mahmoud, ñu ngi saare ba.
Maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Nabi, maa ngi lay ziar. Baye.
Ñu ngi doon ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga jot leen ma ko gaa yëpp. Xam naa rek juste pour rebondir ci àjjana, maa ngi lay ziar. Li nga mujjee wax, c'est-à-dire man ni ma déggee audio bi mooy le président, il parlait avec sa population. En fait waxul Yàlla ne, waxul ci diine ji, waxul ci maanaam ci téere Yàlla bi ñu bokk. En fait man li ma gis mooy ku ci ne dafa am maanaam li gars yi di wax naan maanaam sa frontière fu mu yem foofu la sama bos commencé. C'est-à-dire c'est un président qui parle avec sa population. Docteur loolu lan moo ci yoonam? Su fekkoon daf ne Yàlla wax ci téere bi, docteur am na pour tontu, parce que moom jàpp ñu ko nitu dina sax, mais pour moom moom nitu dina la. Su fekkoon daf wax ci yéen ci Yàlla Mohamed, docteur mën nañ wax ne war na mën a tontu, parce que bon, peut-être jullit la. Mais waxul ci loolu, dafa wax lii aar dëkkam. Et puis pour loolu moo tax population bi nekk ci ginnaawam. Beneen bi mu wax maanaam ban métier la, Àjjana wax na ko léegi, il était militaire, moom mi ngi woon ci front bi. Bi docteur di tëdd di lekk ay ginaaram ak ventilo di ko ëpp, Ibrahima mi ngi woon ci bal yi. C'est-à-dire moom avant mu nekk président, il était un militaire. Donc bu fekkee ne yow da ngay wax ak sa population, sa population di la déglu, moom lu si yoonam, lan moo si yoonam ba moom mu war a ñëw jël part pour war a mën a tontul ñi mu war a tontul? Mais nag comme li gars yi di wax, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Bu fekkee ne dañ laa loogal moom foog nga loogal. Bu fekkee da nga jël avance su gars yi, yow il faut nga montrer que waaw voilà, maa ngi fii, maa ngi défendre ba léegi seen cause. Mais du loolu, man li ma gis mooy yoonam newu ci. Et puis mi ngi wax ne lan la Ibrahima réalisé foofu Burkina. Moom lan, moom Burkina bay la, dafa dëkk, dafa am kër, dafa am njaboot, moom xamu fa dara, ñu nag ñoom mooy am. Donc population bi moom mun a wax ne Ibrahima réalisé na wala def na fa dara wala def fa dara quoi. C'est pas à lui de le dire quoi, franchement. Et puis lii bon, Yàlla na si Yàlla wis ndox mu sedd, mais buñ ko bàyyee nii mun na wax leneen loo xamante ni après conflit lay am entre diggante ñaari dëkk yi. Man gisuma woon franchement parler li tax mu war a tontu Ibrahima, parce que Ibrahima waxul ci diine ji, ci ay population lay wax, day aar dëkkam. Gis na loo xamante ni boo ko bàyyee mu ëpp loxo, mu wax leen. Et puis li mu wax dëgg la, ku jàngati ba ñëw na la defal formation, mais loolu dimbali la ñu defal la formation. Yow yaa xam domaine bi nga jàngi woon, nga ne man domaine bi laa jàngi woon, ñu segg ko, seggaatal ko, xam ne lii mën na jëriñ réew mi, ñu defal la ci formation, nga former ñeneen. Après loolu mooy développement réew mi. Et puis loolu sax mooy tax li nga jàngoon yow mu am njëriñ. Mais mun la jàng ba pare rek, après nga guddal sa sikkim, cëkkal say tubéy, après commencé koñ bu la neex nga taxaw waaraate fa. Dëkk dafa am nu muy doxee quoi. Donc man gisuma du tax mu waroon yëkkati kàddoom pour mun a tontu président, franchement parler. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jaajëf, am na solo. Léegi man sama problème mooy lii Ibrahima Traoré la wax dafa bëri ay kii quoi. Am na sax yaakaar naa am na ku ko bind sànq ci commentaire. Gis-gis googu laa yor, maanaam docteur Lo, docteuram boobu, maanaam ban njëriñ la ñu amoon ñun balaa muy xas keneen, ban njëriñ? Lu mu jàng moo yàq, moom yàq lañ ko dem jàngal mu ñëw, mais gisuma benn njëriñ boo xam ne apporté na ko réew mi. Li ñu ne tam moo ëpp xam-xam ci kaw, moo ëpp xam-xam ci sénégalais yi, man loolu gisuma ko. Ñu ko gën a fees bay tuur laa fi gis, benn ci Xaadim Njaay mu ndaw mi rek, yaakaar naa mu ëpp xam-xam docteur Lo mi. Mais ci wàllum caay-caay dafa jiitu nit ñi, te caay-caay moom boo koy def yaakaar naa mun nga ci siiw. Lii képp la, ndax ñi ko fi jàngal ñu ngi fi, ñu may ko ngir mu jéem a xam àdduna, waaye mu dem ñu indil ko yeneen ngëm-ngëm ci bopp bi. Waaye li Ibrahima Traoré wax daanaka ngir luy soxali réewam, Parce que bu fekkee ne tubaab yi sax ñoom da ngay gis nit ki bu nekkee docteur nangam dina dem xanaa indi yenn xeeti xam-xam, indi luy développer réew. Mais ñee dañu indi ay wàllum rey. Am na ci koo xam ne je pense nu mu tuddee sax mooy benn imam bu ñu jàppoon fee la fois passée. Kooku yaakaar naa taxoon na sax coow li am ak yu mel noonu ba gars yi jël ay xeer ne dañuy dem sànni ji. Ibrahima daal leen jël dugal leen ci armée beeg genre yu mel noonu. Kooku yaakaar naa docteur à l'abolition la, yaakaar naa ay njàpp ak affaire yu mel noonu, yaakaar naa si genre yooyu la demoon jànge. Mais loolu ñun ban njëriñ lañ amal? Gis nga Arabie Saoudite fu mu ne nu ñu tardé, gis nga ko. Ay cheikh ngay dégg ay nangam, mais mënu lu ñu defal seen bopp dara. Puso sax mënuñu ko lijjanti, puso mënuñu ko defaral seen bopp. Léegi nag ñoom ñi ci teel a yeewu, gis nga leen, dañ nañ defaral seen bopp seeni kaaraange bopp, teguñu ko ci loxo kenn. Léegi Arabie Saoudite gis nga coow li nu mu demee ni fu ne dañoo jaxasoo, fu ñu dem ñu ngi wëlbati ci dëkk naar yi ngir ñu jéem a signé benn pacte boo xamante ne benn kii boo xamante ne ngir jéem a am ku leen di protéger ak yenn seen bagage yi ñu mën koo doxal ak yu mel noonu. Parce que dem nañ bu mujj gi ñi ñu jàppoon ne ñooñu ci ñooñu la ñu war a roy, ñooñu maanaam du ñu dara, ñooñu seen propre intérêt lañ fa nekkee. Donc lii mooy problème bi. Léegi Ibrahima Traoré nag dafa teel a gis yu mel noonu, xam nañ ñii problème bi nekkutul ci ay waxlu maanaam nasaraan si wala kii Abdou micro bi, voilà, nekkutul ci wàllum charia beeg, parce que charia bi ci boppam appliqué wuñu ko. Donc dañ fi nekk di terroriser nit ñi, di sonal nit ñi, di leen maanaam indil problème yoo xamante yu nit mënul lijjanti. Mais du diine l'islam, ay bandi yu daje lañ. Parce que boo xoolee Mali ay jamono am na ci yenn territoire yoo xam ne bañ leen jàppee jox leen alxuraan, mënuñu ko sax liir, xamuñu sax lu muy signé. Parfois nga dégg militaire ci boppam ñu leen wax ay versets yoo xam ne leen firi leen ma ko, ñu ne ñoom xamuñu ko, mënuñu ko. Donc association de malfaiteurs, merci beaucoup Kaba Cap. Donc lii moo fi nekk, c'est du bandi, ay bandi yu daje lañ ñuy woote au nom de l'islam. Moo tax lii xew-xew, ñenn ñi buñ demee ba génn ci l'islam, ñenn ñi ñoo tax, parce que genre docteur Lo yi ngëm-ngëm googu ñor pas-pas Mohamed Abdul Wahab boobee nga xam ne ñoom ñoo dem ba jëlee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir Màkk, ki nga xam ne nag moom ci moom la alxuraan wàcc. Xanaa looy bañ bañ nag ba yem ci njabootam nga war leen mën a ba te xam ne ñee maanaam dañoo maanaam seeni maam liggéey nañ ci lislaam loo xamante ne maanaam moom dafa war a sax ab yonent. Xaalis moo tax mu dugg ci, te dugg na ci ba gaa yi xàmmee ko, tur la bëggoon, am na tur, mënatul dellu ginnaaw. Donc lépp loo xam ne sës na ci côté Afrique, côté Sénégal, mu am ay tooxi doona bu ci waxul moom dinañ ko laaj ndax mission bi nga waxoon, pacte bi nga signé ñun, da nga cee génnam déet. Te boobaa affaire am du baax, soit mun nañ koo éliminer wala soit ñu indil ko problème. Naar dafa gaaw ci éliminer nit. Benn Salman noonu ba muy waaj a falu, am na benn waay ju mu fi éliminer, benn journaliste, gis nga fu ñu ko éliminer ci biir ambassade, daggati ko dugal ko ci saako yóbbu. Moo tax waa Arabie Saoudite ñu bëri dañ koy bàyyi xel, ñemewuñu ko. Booy boobu lu muy kuul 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 ku dangereux la. Bu soxla woon docteur Lo tey du fanaan. Mais nag xar yi topp docteur Lo, ñoom booy wax ñoom alxuraan ak sunna, lii du sunna du dara. Ay bandi yi dajale ay màggatum kii yoo xamante ne maanaam saa ay àdduna moo leen ñoroon, ñu mujj ñu dugg ci problème yoo xam ne mënatuñ koo lijjanti. Lii mooy problème bi. Aba Fatima, li nga yéeg ak wàcc bëri na, soit da ngay toog nga régler nga wax ak nit ñi, wala soit nga toog ci suuf. Mënuma tout le temps di yéegal nit ñi di wàcc. Ah, respecté nañ nit ñi waay. Voilà. Donc lii mooy problème bi. Léegi nag li nga xam ne fu mu ne dafa nar a xew ci yeneen dëkk yi, ñun Sénégal duñ ko seetaan. Docteur Lo comme dem na ba nit ñi xàmmee ko ay waxam, bu waxee dañuy ne au nom de maanaam Sénégal, turu Sénégal lay waxee, te xamul nu ñuy xeexee, xamul nu ñuy coowee. Wax ju rafet mënutu ko, parce que njaaxum yi mu def yëpp mënutul defar lenn. Léegi lu mu def mooy accompagner booy yi, bu ñu defee mu jëm leen couvrir, bu tàngee mu mel ni ku yëgut. Ay jamono fii la doon jiiñ mag ñi, waaye jékki-jékki da ngay jéggi mu dégg ay version nga dégg ko mu commencé changé. Non, ñii ci alxuraan ak sunna, mel ni moom yàlla da koy dénk sunna gi, moom mooy xool ku ci war a jaar yoon, ku ci war a nekk ak ku ci warta nekk. Yéen ñi koy topp, foo ngeen utiliser seen xel. Kii fu mu toll nii ay business am, ay affaire personnelle am moom lay lijjanti. Benn ñu yor foofu boole ko ay barkeelu yoo xamante ne maama moo liggéeyal Serigne Touba, mu ngi foofu ci këram, mu ngi ak moom foofu. Donc bien yooyu yëpp mu am, buggu koo perdre parce que moom àdduna ko ñor.
Léegi nag moom doful, dina fexe sàmm loolu. Omar Sall ba mu bëggee tur dafa ñëw attaqué waa kër tarixa yi. Ba mu leen attaqué, Yàlla dogal lu muy dogal, mu dem dugg prison génn. Gis nga ko après docteur Lo day jàllale message bi Arabie Saoudite, am nañ beneen ndaw boo xam ne fël na kii moom it buñ ko jàppalee dina gën a percer. Noonu ku ci bëgg a percer da ngay dem, docteur Lo moo lay jox ay link nga dem, parce que moom xaw na xam na léegi gars yi mu ngi am link ak ñoom, mu ngi leen di defal le sale boulot. Mais dem ci dëkk naar yi, ban xam-xam lañ la mën a jox lu amul ci biir réew mi? Ban éducation lañ lay jox loo xamante ne amul ci réew mi? Au contraire, ñoo leen gën la juddu, ñoo leen gën ne mag, ñoo ñu gën la woon magu démb, waaye ñoo leen gën la magi tey. Lii mooy wax ci seeni mag yi démb, ñooñu gën la ay mag, ndax jamono jooju seeni mag yi démb yi am na ci ñoo xam ne maanaam jege woon nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu mooy wax nag ci waxuma ñoom d'une manière générale, mais ñi nga xam ne doon nañ ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñenn ci saxaaba yi. Waaye naar bu fekkoon ne xeet gu baax la, Yàlla lu mu wàccee ci ay yonent yëpp kon ñu jaar yoon. Waaye Sénégal it bu fekkee ne tamit nit ñi baaxoon nañ, Yàlla du fi wàccee ñaata mag ñu baax la fi Yàlla wàccee ci kaw suuf ci biir réew ma foofu Sénégal. Parce que réew muñ ci nekk ak ni ngay mel, suñu borom dina fa wàccee koo xam ne mooy fexe jubbanti nit ñi ci ñu ñi nga xam ne pare nañ pour jubbanti ko. Mais ñu parewul nag, ñooñu mënoo fexe ba ñu baax. Léegi docteur Lo dafa bokk ci ñoo xam ne actuellement dañuy yàq, jël na ndaw yi dugal ci ñoom yenn xeetu ngëm-ngëm yoo xamante ne ainsi booy mënatoo leen wax ba ñu am respect ci doomu aadama, mënatoo ñu am respect ci mag. Tey jotaay bi lu muy xumb xumb xumb, ku amul yar dëgg ni ku ñu dimbalewul bu waxee di nga ko xam. Nii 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 bu laay bi jollee nii léegi nañu toog, ku amul maanaam koo xam ne xamul waxaabis, xamul sofiyanke, xamul dara, ñu dajale ñu toog benn place, ku ci nekk bu waxee di nga xam kii mooy kan, kii mooy kee, parce que ni ñu leen defaree la. Waaye nag malheureusement lii mu ngi noonu, moo tax di jël seen doom yi fu la nekk ngeen yóbbu di yóbbu nii nangam di kii, bon li ñu leen indil du ngeen ci xam dara. Mais may ma tuuti sëñ bi, waaw. Mais docteur am boobu man gisuma ni ban njëriñ la amal réew mi, amul benn sens. Du Einstein, munul nekk Einstein, munul nekk keneen ak keneen, amul. Moom mu ngi xase, mais dara lan la defal néew nan lan du xorom, du pusa, du wëñ, du dara. Docteur Lo ab téere la dem bind saaga ci ay magu réewam ba doyal, ñëw indi di ko présenté nit ñi ne kaay ma jaay leen ko, kaay ma jël xale ñu jàng nu ñuy saaga seen magi réew, nu ñuy xeebee seen réew. Ban njëriñ la am? Suñu bàyyi ji wallahi lazim barki alxuraanu karim moo ëpp xam-xam fopp docteur te moo ko ëpp njëriñ ci réew mi, te lépp ci biir réew mi la ko amee. Nga xam ne docteur Lo am na ko lu ko ëpp ay diplôme yu ko ëpp, moom mi am na ko ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Mais turu docteur am boobu ban njëriñ la am? Amuluñu njëriñ. Ousmane Fall mii sax moo ko ëpp njëriñ, au moins que mu ngi former ay nit di leen jàngal ci xam-xam, ñuy dem di jëriñ doomu aadama yi. Mais docteur Lo dafay woote loo xam ne moom maîtriser ko moom ci boppam. Beneen ngëm-ngëm la ñuy jàngal loo xamante ne du ma ne sax ñun lay jàngal, mais ñoom was ak ñooñu lay jàngal loo xamante ne mooy loolu. Te was sax xam naa ne gëmul affaire yi, moom coow ko ci yóbbaale rek, mais gëmu ko noonu à 100%. Waaw, was moom bu affaire yi tàngee mën a daam barki daam, man gis naa ko fii affaire yi tàng muy woote ci Sëriñ Tuubaa, waaw, ci barki daam lay dundee. Donc mu ngi noonu, ñu ngi koy tuub bu baax ci guddal bi. Aha, saa bàyyi ñu bàyyi la nga participer. Bàyyi jant bu dëgg, ñu ngi la koy tuubal ci taaxil bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nabi, c'est important hein, maanaam développement yi ñu fi def yëpp. C'est exact et c'est bien réfléchi. Man nag par rapport ak waxu loo bi, man li ma njëkk a ñaawlu mooy nitu diine. Yàlla may ñi xañ ñi, ñii di ay pauvre, ñii di ñu am.
Mu ngoog.
Muy xas nit ci miskin.
Tapotez s'il vous plaît.
Muy xas nit ci miskin, maanaam kon ñi ñàkk ñëpp xasaale na leen. Man baat boobu laa gën a ñaawlu ci wax ji. Ndax miskin dafa bokk ci kàllima ci istilaah diine. Moo tax asaka miskin lañ koy jox, comme bu fekkee ku mu bëgg a xas ni ko miskin, maanaam pauvre yëpp yëpp dugal na leen ci biir, te loolu dafa xaraam. Wax jooju man laa gën a ñaawlu ci wax ji, mooy doo fekk ay nit ñu am, yow nga am, xëy na lijjanti nga ba am, nga defe ne am googu daraja la ba ngay xas ñu ñàkk ñi. Loolu moom jàpp naa ne wax jooju moom looloo ci gën a yéemu.
Dëgg la.
Ñaareelu observation bi ma def mooy fi mu ni dañu ko wax feeñ.
Wax feeñ.
Waaw.
Seen position ñoom dafa confirmer ni li ñuy tabax bu sottee la am Burkina mooy am Sénégal. Même clip bi la, maanaam gis nga dañoo wallu ji ñële, dañ leen a wallu ji oralement. Mais ñële bu ñuy soxla woon ak wallu physiquement dañuy ñëw jàppale leen. Kon loolu nit ñi war cee bàyyi xel ni même mbooloo mi la, maanaam ña nekk fële di taal ak rey ak lakk, ñooñu ñi une partie c'est des membres solidaires, solidarité lañ wane. Loolu aussi nit ñi dañ ko ca war a jàngal, wane ni musiba may am fële, fitna jafa am. Malgré ça teewul ñuy wane seen bopp ni ñoom ils sont solidaires avec eux, kon ñoo bokk même kii. Loolu aussi lu nit ñi war a bàyyi xel la. Ñetteel bi mooy ñoom seenu woote ci diine, woote ñi ñuy wax ay ceddoog ay kimite ñëpp ñoo leen gën 100 000 yoon, ndax ñoom au moins nekkuñu des gens violents. Dañoo weddi lañ gëmoon, nekk ci liñ nekk. Donc di wax ni ñoom par rapport ak ñoom, man personnellement sama réflexion, man je préfère mille fois kimit yi ak ceddo yi ka ñoom. Ndax ñële ils sont bien déterminés, xam nañ ñi ay yéefar lañ, xam nañ ñi génn nañ ci lislaam. Jëflante bu ñuy jëflante ak ñoom mooy ay ñoo bokk réew mi, ñu nekk ci lañ gëm, mais mënuñoo fexe ba woo jullit ñi ci lañ ne, ndax jullit ñi xam ne ñii du ñuy jullit. Ñii nag ils sont mille fois plus dangereux.
Wallaahi.
Xam nga lu nekk ñu tax ñu gën a mille fois plus dangereux? Mooy même idéologie lañ am ñoom ñële, ndax ñoom dañ ñun murit yeeg tijaan yeeg xaadir yi ay yéefar lañ ñu def ba pare. Comme def nañ ñu ay yéefar, mooy ñun ak ñoom bokkatuñu diine.
Wax nga dëgg de.
Mais dañuy làqatu ci, puisque bu ñu waxoon ni rek léegi taqalikoo noonu nun ak yéen, dañ dul mën a tànk ci teenu murit yeeg tijaan yi, ñi ca wayeet yeeg ñi ñàkk fayda ñi ak ñi amul xel. Ndax dañuy xam ni ñii jeneen diine la ñuy woote, duutuñu am possibilité nax nit ba dugal ko ci seen bopp. Moo tax ñuy peinture léeg-léeg peinture nun ñëpp ay jullit lañu. Bu korite ñëwee da ngay dégg ñu koy wax, su tabaski ñëwee da ngay dégg ñu koy wax, wane ni ñëpp benn lañ. Mais bu màggal ñëwee gàmmu ñu daal lay defaat yéefar, wane ni yéen nit bi daa ngeen.
Dëgg la de.
Donc seen discours bëgg woon nit ñi ni ñun ñëpp ay jullit lañ. Heureusement que riposte bi ndawi jullit ñi def sax ci réseaux sociaux yi moo leen xatal ba léegi ñoom ñooy wut naa déedéet, comme bu Ousmane Fall waxee wala keneen wax, ñu naan ñun ñëpp ay jullit lañ, jullit du takfir moroomum jullitam, fekk ñoom ci départ bi dañoon takfir ñëpp.
Ñoo doon takfir kay. Waaleykum salaam. Misik ñu ngi saare.
Voilà, tànc gi ñu leen tànc ak harcèlement gi ñu leen di harceler ak feeñal gi ñuy feeñal seen fen yi ak seen sos yi, finalement su continuer duutuñu mën a recruter kenn.
Exact.
Ndax tout le monde, tous ceux qui sont intelligents dañuy xam ni comme ni nga ko waxee léegi nii, kooku indice bu am importance la. Mooy soo bàyyee ñëpp wax rek saa nga xam leen, mën ngaa wax ni kii bu wahabit la, kii bu wahabit la, kii bu wahabit la, kii murit la, tijaan la, par rapport ak seenu yar ak seeni teggin ak seenu teey ak seenu nite ak seenu dal. Xam nga ki yéeg sànq naa fët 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 mel ni ab yonent ñëw banaa su dee loolu rek damay wàcc, man sax amu woon jot, mel ni moom dafa nekk benn objet d'adoration boo xam ne bu wàccee ci live bi rek live bi tas. Alors qu'en réalité, pour qu'ils réfléchissent, mënta apporter dara ci live bi, dara, absolument dara. Ndax boo gisee waxam, yow def nga ci observation boo xam ne man defoon naa observation bi, mooy yow noo mënee ni photo dafa araam ba pare dañ koy taf pour quelque temps, maanaam mi ngi mel ni sàngara nga ne dama ciy guux ñetti guux.
Waaw, nga dëgg de.
Sàngara aram na, waaye sëñ bi talaata ba talaata laa koy naan. Yow ne nga photo dafa araam ni dañ koy taf ci jàkka ji pour une durée donnée, ndax dafa am luñ ko soxla. Maanaam xooluma gi weddente ak gi ñàkk xel ko. Aram na, ok, aram na, waaye nag noonu bon ko soxlaa dañ koy taf. La tax nu dañ koy taf mooy dañ koo soxla, bu paree ñu dindiwaat ko. Loolu mooy gën façon aram.
Caaxaan rek, seeni wax ci boobu moo àndut.
Léegi seen lépp nag, gis nga seen lépp noonu la demee. Maanaam dafay wone combien lañ ñàkk sérieux par rapport ak lu Yàlla daganal wala lu Yàlla araamal.
Wallahi.
Pour ñoom daganalug Yàlla ak araamalug Yàlla du dara. Ñoom seenu daganal ak seenu araamal moo compté.
Si.
Comme soxla nañ taf photo, def publicité, woote ab woote boo xam ne dañoo bëgg nit ñi ñëw. Temps boobu dañuy suspendre araamalug Yàlla, ndax ñoom ñoo soxla. Ñoom muy soxlaa rek Yàlla ñàkk. Suñu lijjantee seen bopp ba pare door a indiwaat araamalug Yàlla, te araamalug Yàlla gi duñ ko jëfe ci ñoom de, ci yow lañ koy jëfe, yow mi jàkkaarloo. Ndax déggoo te lee koy prouver nabi mooy li mu wax ni boo demee ci këru murit, këru tijaan, wax këru xaadir, da nga fay fekk ay photo. Waaye ñoom buñ bëggee taf photo nañ ko taf, ñoom araamul, waaye bu ko murit tafee daa araam. Ce qui veut dire ne boo leen di analyser ci côté yépp, dañuy nit ñoo xam ni il pèse rien. Sur le plan religieux, zéro. Sur le plan intellectuel, zéro. Sur le plan humain, zéro. Sur le plan social, zéro. Sur le plan culturel, zéro.
Mite ko, mi ngi Saaga de.
Ah, kookan la?
Waaw, mi ngi saaga, miite ko.
Yàlla Moussa ana.
Parfois sax man jàpp naa ni saaga yi day permettre muy dëggal li ñuy wax, maanaam su nekkul kii de temps en temps wala nga wax nit ñi ñu observé ko ba ñu xam ni ñii ay sauvage lañ daal. Loolu la ci am importance. Léegi gis nga lii ma la wax nii, domaine yépp boo leen ci analyser, wallahi nabi, lu gën a fóob wahabit amut, amul dara luñ lay wax mu dëppog lu Yàlla wax. Big ba léegi sax dama def recherche par rapport ak gàmmo, par rapport ak màggal, par rapport ak bida, par rapport ak bokkaale. Mais loo ci gëstu, ñoom wax jañuy wax ak la sax ci l'islam day mel ni penkook sow, mais seeni fen dañ koy jéem a saxal ci indi aaya yu bari. Dañuy citeel ay aaya yu baree baree bari ba finalement par rapport ak dëgg nga war a jox aaya yi, duutoo ñemee wax ni kii day fen, ndax day mel ni dañuy def couverture seeni fen ci ay aaya ak i xadis. Buñ bëggee fen dëgg-dëgg, danañ Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, mais la Yàllay wax ak ñoom liñ bëgg a saxal daa mel ni penkook sow. Yow nag soo amul ràññee wala déggoo arab, bu la indilee aaya yu bari doo am capacité, faculté man koo wan ne ko lii nga wax aw fen la. Te comme fen wi kenn du ko fen, maanaam bu doon kenn koy fen nga dajji ko, mais dañuy nekk 100 imam, ñoom ñëpp ñu fenandoo fen wi. Xoolal na bi suñ ko fenandoo, man mën na maa gis wenn fen dajji ko, mais des na 90 fen ak juróom-ñeent yoo xam ne kenn dajjiwu.
Si si.
Léegi nag 90 fen yooyu ñeent, fokk mu dem ci koo xam ne jàngul, mu duteloo kooku wala mu gëmloo ko wax ji. Ñoom noonu la ñuy travailler. Lii mu waxit ci kee président burkinabé, maanaam état Sénégal ñoo war a xam loolu nii. Xam nga lu tax kii réalisé wul dara? Mooy dañ fa am doole ba tënk réew mi ci violence. Moo tax Burkina kenn mënu faa réaliser dara.
C'est ça, ah, dañoo yàgg sonn sax ci yooyu, ñoom dañ cee sonn wallaahi.
Wala c'est eux la cause principale. Sénégal gi aussi buñ demoon ba am fi doole nee Burkina mel la ñu mel, kenn duutu fi mën a réaliser, puisque violence bu fekkee dafa généraliser, kenn duutu mën a réaliser dara. Te da ngay wuti sax ay défense luy défendre réew ma, sa alal yëpp yaa ngi koy jëndee ay jumtuwaay pour défendre sa réew, duutoo mën a réaliser dara.
Wallaay, comme Mali rek, gis nga ko, seen drone yooyu pour ñu piloter ko day soxla benn courant bu bëri, charge beeg yu mel noonu. Donc dañuy obligé yenn dëkk yeeg yu mel noonu dañuy arrêté seen courant, wala guddi bu guddi la ñuy am courant, genre affaire yu mel noonu, pour mën a xeex ak wahabis yi yooyu yëpp.
Fi mu ne itam fii li tax mu junj benn wax ci wax ji tudd teen, mooy seen àddina gépp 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 gépp. Boo leen noonu lu ngeen réaliser, du jumaa, du ay daara, du ay école, du ay hôpitaux. Teen di jar 300 000, La ñuy woo nit ñi ni leen dañoo bëgg a bind teen, ñu jox leen 1 million, ñu jël ci 300 000 bind ci teen, lekk 700 000 ya.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, waaw.
Kese du seen alal. Def nañu fi ay communiqué ba pare naa ku joxe 5000, 5000 euros, ku joxe 6000 euros, nangam nangam, ñu bind ci ab teen. Waaye yow alali nit ñi nga laaj, au lieu nga laaj ko teg ko ci fu leer, nga utiliser ko nam la neex, ba pare naa réalisation ay teen, nit ñi di def ay forage, ñii di tabax ay université, ñii di tabax ay juma, ñii di tabax ay école yoo xam ni xale ñi ngi ci jàngee, ñii di faj ñu feebar. Yow nekkoo lu dul bënn teen boo xam ne 300 000 lay jar, te fekk laaj nga lu mat 1 million et quelque. Moo tax mu junj ko noonu pour wane ni ñoom seen réalisation weesuwul bënn as teen, nga xam ni individuellement ku ne mën ngaa bënnal sa bopp teen. Donc en fin de compte daal, li ma bëgg nit ñi xam ko mooy ak wahabiya ay tappale la.
Ousmane Fall, waaw, après.
Tappale la sur le plan social, tappale la sur le plan religieux, tappale la sur le plan intellectuel. Maanaam lépp luñ la wax, doctorat gi ñuy woote, wallahi dañoo créer benn technique boo xam ne boo xamul dara du feeñ. Mooy ñoom seen fatwa du delluwaat ci téere yi de, doo dégg kenn def ci fatwa naa xaala Allahu xaala Rasulullah. Da nga ko naa ndax dagan na, mu ni déedéet, daganul, loolu dafa araam ci lislaam, jeex na, loolu mooy fatwa bi. En charge nga xam ne ñoom bu ñu xësee wax, day remplacer alquran ak wax yonent bi, te fatwa kenn du ko defee noonu. Da ngay wax ni lii atte naa ko ndax Yàlla moo wax ni, yonent bi moo wax ni, boroom xam-xam sàngam moo wax ni, da nga koy dalilal daal, da nga koy layal. Fatwa pour mu nekk lu valable, da nga koy delloo ci alquran ba man mi bu ma déggee fatwa bi nii, kii kat fatwa bi teg na ko ci xam-xam. Mais fatwa boo xam ne benn waay booy taxawaalu rek, xam nga ku mel ne Sàmmarok, nga ni ko ndax dagan na ab kii nitu l'islam, ab jullit takk ab wahabit, mu ne la daganul, daganul goo xam ne du ko delloo ci benn texte. Xam nga loolu mooy xam ne dañuy fonte l'islam, dañu koy foye.
Bilaay, kooku moom da koy foye moom, kooku da koy foye ba mu leer naññ kay, wallaahi moom da koy foye moom.
Léegi nag nit ñi ñoo war a xamal ni ñii vraiment duñu nit ñoo xam ne dañoo crédible. Maanaam seen borom xam-xam yi sax crédible. Waxuma laa ñi nga xam ne kenn feru ci, dañ lay yabar rek ngay taxawaalu. Bu ñu waxee ngeen maa ngi ci yonent bi nekkoon, boo ko nee lu yonent bi nekkoon xamul dara. Ñetti moom daal xam nañ kullu muhdasa bidaa, kullu muhdasa dalala, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, al yawma akmaltu lakum diinakum. Jeex na, ñett lii lañ xam ci alquran ak sunna. Jeex na de, xamuñu la de.
Wax nga dëgg de.
Waaye ay finalement dañoo
Waaleykum salaam Touré.
Dañoo ridicule te kenn mënu cee défendre benn point de vue teg ko ci alquran ak sunna, muy bidaa, muy gàmmo, muy màggal, nga teg ko ci alquran ak sunna, débat ko ba jeexal te jëlewoo fa gàcce, ndax duñ la indil benn xam-xam. Lañ araamal rek lañ naa moo araam, mais mënuñu ko delloo ci alquran, Yàlla ko araamal fii. Du bokkaale gii ñuy wax, boo leen ne woon indi tegal ma lan mooy bokkaale, indil ma ci alquran fa Yàlla ne dem bàmmeel siyaare ko bokkaale la, duñ la ko indil. Ñaan cib sëriñ bokkaale la, duñ la ko indil. Sàng wax bi mu wax nii, wax bu ko gën a nekk ay tappale mooy ñaan. Xam nga ni doo yaakaar nit. Xam na ni boo nee doo yaakaar nit day fen, ndax dana soxla 10 000, gis na ay sëriñam di yaakaar nit di woote. Léegi nag ñu dugal ci tappale goo xam ne boo leen ko laajoon, man def naa ci débat Chat GPT mii, mu jël moom day jël point de vue ab wahabi di la ko indil, mais bi mu ne mooy dool ñaan nit ci lu nit mënut, doo ko ñaan lu nit mënut. Loolu ñoo ko ci dolli, aw fen la. Maanaam doo yaakaar nit ci lu nit man, maanaam nit mënul dara, Yàlla man lépp. Amul lu nit man, liñ ni nit man na ko, kon dañoo bokkaale Yàlla, ndax daal Yàlla daa man, nit man. Soit da ngay wéetal Yàlla ni lépp Yàllaa ko man, ci coobareem lay amee ak ci dogalam, wala nga ne am na loo xam ne Yàlla du ko dogal, nit a koy dogal. Bu boobaa bokkaale kat ngay doon, ndax dangaa wax ne am na ku man keneen ku dul Yàlla. Kon loolu ñuy wax naa ci kaw lu nit man, dañoo ñàkk pexe ci ni kenn du yaakaar nit, mais xam nañ ne loolu aw fen la, l'islam jàngalewul loolu. Léegi nag ñu bëgg a wut palanteer bu jaar wax ni ci kaw li nit man, maanaam sañ ngaa ñaan nit lu man, waaye nit daa mënul dara, lépp Yàllaa ko man. Ndax nabi su ma ñëwee ne la may ma 10 000, 10 000 yi nga ma may, Mënoo ko, Yàlla moo la may kattan nga mën a am 10 000 yi, kon Yàlla man 10 000 moo la may 10 000 yi.
Man ni ñuy xeebee doomu aadama aussi tamit man jaaxal na ma de, comme maanaam doomu aadama mënut a dugal nit àjjana, mënul defal nit dara, genre affaire yooyu doy na war de.
Te gis nga fi ni bu ñu demoon ci débat boobu ci nit mënut a dugal nit àjjana. Yonent ci boppam lañ ko ne li nga wax saxut, ndax yonent bi daa wax ci hadis bu leer ni nit dana jóge àjjana dem sawara, génne fa nit ñëw dugal ko àjjana. Hadis baa ngi sama kanam. Nit du topp nit, da ngay dégg ñu koy wax. Or ku ni nit du topp nit, weddi nga yonent yëpp. Kon yonent yi kenn waru leen topp, ay nit lañ.
Dëgg la de.
Maanaam wax juñ la wax rek, maanaam man d'accord naa wax joo dégg ñu wax la ko, nan ko teg ci table bi. Ñu wax xaala Allahu xaala Rasulullah, balaa am 5 minutes nga xam nit ñi li ñuy wax waxi dof la ak waxi ñàkk xam-xam. Ak ndax nit ñi daal ba gëm loo leen, ndax defe nañ boo nee wala daalin wala alayhim, mën ngaa prononcer arab daal rek. L'islam jikko, jëf, jub, maanaam ku jàngul woon dara, julli julli juróom, jub, di liggéey, doo fen. Kani mokkal na alxuraan te nekk tappalekat, tollu la ci wax. Point yi ma la wax yépp nag, muy tawassul, muy iqaasa, muy dugal nit àjjana, muy topp nit, muy ñaan nit, yépp lañ cay wax ay tappale la. Buñ ko tegee ci table bi, alxuraan ak sunna, ñu xam ne ñii li ñuy wax lépp dara du ci alxuraan, dara du ci sunna. Maa ngi taxaw yem ndaw foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam. Ah, am na solo de saa baay, leeral de am na solo. Waaleykum salaam. Waaw, kii alkin
maa ngi waa panel bi.
Ñu ngi lay fay wax.
Maa ngi waa panel bi, wax dëgg Yàlla. Maa ngi demoon déglu sànq ba tey waxtaan ji. Mais sama yaram dafa xaw a daw tuuti. Ndax li tax mu, waaw, li tax mu xaw a daw mooy, jërë saay su ma gisee ni ba 21e siècle ay jullit taxaw di ne ñi am na ñoo xam ne naar yi lañu topp, wala li ñuy dem jàngale ci téere naar yi la ñu indil, te fàtte nañ ñoom diine lislaam, Yàlla ci ñoom la ko wàccee, ñu roy leen ci, topp leen ca. Même comité bu ñuy saboté diine lislaam, lu ñu koy wax aada naar ngeen yor, culture naar ngeen di jàngale. Ba ci magu réew mi nee nañ tee leen ci jàng, mu ngi Madinati Baaqiya tëdd. Te ay jullit di xasee loolu ay jullit, sama yaram da ci xaw a daw tuuti.
Mais was doo wax ci xam-xam bi ñu lay wax nga bàyyi.
Non, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek ngir Yàlla may, xaaral ma ñëw rek.
ci man
Ay jullit di xasee loolu ay jullit.
Nabi, naar ak naar dafa am.
Am naar, xaaral ma ñëw rek, papa, papa Nabi, Nabi, tëj leen micro
baale. Kii moo sikk ci boppam quoi.
Maanaam ay jullit taxaw di dóor di xase loolu ay jullit, sama yaram da cee xaw a daw tuuti. Ñaareel bi mooy Cheikhuna docteur kan la wax ni moom docteur la topp ndax nit ñi dañ koy déglu ndax docteur la. Yow mi ne ni du docteur, jëlal titre doctorat bi nga teg ko sa tur, amul problème. Loolu tam dëgg la.
Mais defal naa sa gars yi nee nañ docteur la. Am na xam-xam, moo ëpp xam-xam Sénégal.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Loolu gars yi ñu koy wax.
Youssou Ndour am na doctorat. Youssou Ndour am na
doctorat lan la am? Youssou Ndour doctorat la.
Musique la déggoo ci coow am ci. Am na doctorat musique, mu ngi malab guddeeg bëccëg, déggoo kenn mu sa gën est-ce que doctorat la. Gars yi accepté nañ ko parce que mi ngi woote ci fecc ak way. Mais kii bu ñu ne doctorat la rek, coow ju commencé. Yow mii ne du doctorat, amuñu problème boobu. Jëlal titre doctorat bi nga yokk sa tur, waaye ñun toppañ ko ndax doctorat, ñun alquran ak sunna la.
Waaw, léegi was ma laaj la. Waaw, was léegi ma laaj la, léegi doctorat am boobu mu am léegi ban njëriñ lañ am, moom lan la mën a def? Loo xamante ne maanaam amal na njëriñ réew mi.
Maanaam nabi, am na ñu taxaw seen diine l'islam amul njëriñ ci kaw suuf. Lu amul ñëpp ñëpp Gisuñu ko fi.
Déedéet, waxuma la loolu de. Non, doctorat bi laa la wax, doctorat bi.
Problème bi xam nga fan la war a nekkee, nabi? Nabi, xam nga problème, xam fan la war a nekkee? Est-ce que
Doctorat bi laa la wax.
Non, xaaral ma ñëw rek nabi, ngir Yàlla, nabi, bu ma giree waay, ngir Yàlla. Tellement axlu sunna wal jamaa benn tooñ lañ mës a tooñ Sénégal, mooy ba ñu nee ni ñoom jokkuñu ci benn kër sëriñ, nit ñi jàpp ko dañ doon tooñ, ndax Sénégal ku fi nekk Loi Sénégal daal dafa wax ni nit balaa ngaa nekk jullit il faut nga bokk ci tariqa. Kon leeral lañu loolu.
Loolu kenn waxulu ko de.
Ah non, parce que loolu la bëgg nuru. Diabolisation bi pour lan la? Non, ibaadu yi ñëwuñu këru kenn. Non, dafa nabi nit, nabi ngir Yàlla may ma, nabi dama am nabi koy wax. Non, xaaral ma ñëw nabi, ngir Yàlla rek. Nabi, xaaral ma ñëw. Ndax ibaadu yi ñëwuñu këru kenn ne dañuy gas teen jox ñu sa 100 francs. Demuñu fekkuñu natt kenn teggi ko daw. Ñi leen topp lañ ne loolu am, ñoo lañ ñu def saraxatul jaariya. Ñuy joxe 5 euros, ñu joxe li, ñu joxe li. Où est le problème? Lan mooy problème bi? Lan moo xew ci diggante bi? Lan mooy changement bi? Kan lañ tooñ? Kan lañu amal bor? Kilifa yi Ibaadu Rahman yaa ngi ci Sénégal. Sénégal dëkk droit la, mais ku ci def loo war a def dañ lay jàpp. Mais actuellement man damaa jàpp ni dañoo commencé nekk xëy na menace ci ñenn ñi wala lu mu demee. Parce que man comprendre tuma lan moo xew.
Was was
Wahabit ngeen bu jaxase yéen bu ngeen Ibaadu Rahman ngeen wahabit ngeen.
was
Nabi, xanaa amatuma saa.
Was waaw, was wuy ma, wuy ma.
Non, nabi.
Was bi ngay ñëw fi da nga fay fekk ab thème. Wuy ma, was dimbale ma.
Xaaral ngir Yàlla.
Was. Laaj.
Nag non, dafa nànk rek ma ñëw, dafa nànk Ousmane ma bu taalee.
Non, dañ lay laaj rek, dañ lay laaj.
Xaaral ma ñëw ngir Yàlla.
Non, li fi Ousmane Fall teg ngir Yàlla doo indi thème boobu noonu, ndax docteur loolu li mu wax ci dëkkub jàmbur bee noonu war na caa wax waaw wala déet. Loolu rek lan lay laaj, mais pas ngay nekk fi di expliquer leneen ak leneen. Thème boobu nga fi fekk ngir Yàlla bu ko changé sujet boobu noonu bi ngay ñëw bind naa la ci suuf ne la bul changé sujet bi, dimbali ñu ngir Yàlla nga nekk ca loolu rek. Li fi Ousmane Fall teg maanaam li docteur Lo dal ci nuñ ko waxatee dëkk bële waay Ibrahima Traoré, loolu la ñuy lijjanti, maanaam ci loolu noonu lay wax, waaye ngir Yàlla bul doxaat ci leneen, ñëwal ñu ci loolu rek point boobu.
Léegi attends, nañ def nang, nañ def nang, nañ def nang. Cheikhouna docteur dal na ci kaw dëkk jaamur. Sénégal la dal, ñun la dal, yow la dal, tarix yi la dal, mais topp nit ki ba bu génnee frontière te nga daw topp ko, loolu tooñ la. Dañ wax ci maanu te topp nit ki mu bàyyi sa réew, topp bu toogee réew mi nga ne daa saaga magu réew mi, mais bu génnee réew mi tax nga dem toppaat ko foofu, loolu lan la? Sécurité boobu pour lan la? Loolu tooñ ala maanu te topp nit ki ba ci frontière u jaamur, ba ci réewu jaamur, bu ko def jabar, loolu nit ñi bëgg a gëm loolu, mais ñu xool loolu lan, loolu logique na.
Was yërëm ma waaye ngir Yàlla.
Gars yi buñ naxante, gars yi buñ naxante, dëgg dëgg la tudd. Jullit day maandu. Yeneen Yàlla Muhammad lu mu njëkk a jàngale al muslimu yadxulu maa laa yaani.
Ku la soppoon la barki Serigne Touba Mbacke, ku la soppoon la, waaye de tey da ngaa wéere carrément, tey da ngaa
Aboubacar, xaaral ma ñëw ngir Yàlla, ngir Yàlla. Burkina la dal, Sénégal la dal, tarixa yi la dal, lu suñu yoon, lu suñu yoon.
Mais yow was waroo wax loolu, yow Burkina yow.
Ah non, non, xaaral ma ñëw. Topp nit ki ba ci dëkk jaamur, loolu trop c'est trop de.
Mais kon docteur Lo moom moo def loolu, moom moo def tooñ jaamur.
Non, nañ def nànk. Non, nabi, débat bi dafa sérieux quoi. Nabi, débat bi dafa sérieux. Lu tax mu sérieux mooy kii benn doomu sénégalais la, mu am lu mu gëm di koy doxal ak ay nit, mu am ñeneen ñu nekk ci beneen dëkk, xëy na injustice xew na fa, mu fay muy muñal, waxul ak yow.
Mais est-ce que déglu nga audio bi? Déglu nga audio bi li mu doon wax?
Déglu naa audio, waaye loolu déglu naa ko bu yàgg.
Kii waxi parparloo rek lay wax. Maanaam Waxi parparloo kese ngay wax.
Waxu parparloo lay wax kay.
Li nga wax fi
Alxuraan dafa papa ma ñëw, papa ma ñëw.
yow Cheikhouna, non, waaw, dama ne Cheikh moom am na droit wax ci nit ñi, waaye nit ñi amuñu droit wax ci li muy wax moom. Loolu mooy lan?
Dëgg ah, man de jaaxal na ma.
Moom mu bindu téere ci tariqa yi. Waaw, téere bi bind ci tariqa yi. Maanaam téere bi bind ci tariqa yi noo koy def? Téere bi bind ci tariqa yi.
Pour boobu ñëwee ngeen wax ci, mais comme bi dëkk jàmbur lay wax moom.
Waaye bu waxee maanaam da doon wax ci nit ñi, warees naa wax ci moom. Moom tariqa yi lu ne la leen yàq. Bu waxee nit ñi duñ ko tontu. Moom xanaa yonent la wala Yàlla la?
Moo jaaxal ñëpp de.
Bind na deux volumes ci tariqa yi, wax ci tijaan.
Papa, xaaral ma daana ci Alxuraan bi.
Lu ko neex mu wax ko ci wax Cheikh Maam Abdoulaye Niass, Cheikh Ibrahima Niass da koo tudd, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif da koo tudd, Cheikh Omar Fouti da koo tudd.
Gars yi tapata leen Waaye tapata leen.
Yow nga ni kenn du ko tudd te muy tudd ñeneen ñi. Téere bi mu bind ci Cheikh, wax ci Cheikh Omar Fouti, wax ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Wax ci maam am na kii Cheikh Ibrahima Niass. Yow nga ni kooku sañ naa wax ci nit ñi, waaye moom bu ko kenn tudd, loolu maanute la.
Nabi, aaya alquran, Yàlla dafa am lu mu wax, mooy am xasibtum an tadxulu jannata wa lamma yatikum masalu allazina xalaw min qablikum fa masaluhum ba'sa wa daraw wa zulzulu hatta yaqula rasulu wallazina amanu ma'a mata nasrullahi ala inna nasrallahi qarib.
Yàq nga aaya bi, yàq nga aaya bi.
Xaaral ma ñëw, papa, xaaral ma ñëw rek.
Alxuraan kay foo ko yàqee moom.
Xaaral ma ñëw Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek, ngir Yàlla rek, papa, may la loolu ma ñëw.
yàq nga aaya bi. Man boo yàqee alxuraan, ku ko mën a yàq, dama lay xamal ne yàq nga ko, man dégage sama responsabilité.
Xam nga Xam nga Man
Mais continuer. Mais damay xamal nit ñi leen yàq nga aaya bi.
Waaw, léegi ma ñëw, papa, ngir Yàlla. Léegi Yàlla subhanahu wa taala xamal na jullit ñi ndax di ngeen foog ne di ngeen dugg àjjana te duma leen teg nattu ak métti ñi nga xamante comme ma ko tegoon ñu leen jiitu woon.
Baal ma rek, dama nekk saal nii, billaay dama génn pour une minute rek ma duggaat.
Ba ñu taxaw xaaral Ousmane Fall ci saal nga nekk, wàccal.
Waaw, maa lay nuyu. Baal ma rek, maa la ko ñaan sànq, dama xaar ba xam nga neuf, baal ma, maa la koy ñaan, maa ngi
Waaw, maa ngi lay Wàccal nga, ngir Yàlla, wàccal nga dem, ngir Yàlla, wàccal nga dem.
Waaw, rek génn naa saal ba pare, may ma rek une minute du yàgg ab nga àggale ba bilaay kaf ma.
Non, xaaral ma àggale aay bi, alquran kenn du ko
Waaw, ah, baal ma, baal ma, àggale ko, àggale ko, àggale ko.
Waaw, léegi Yàlla ne ni natt bu mu leen tegoon ba saxaaba yi sa di taxaw di xoolante ci bët, ay Yàlla ne dinañu dimbale, ndimbalu suñu borom kañ lay ñëw. Ñu xoolante waarate.
Aay la loolu aay la yow wax doo ma bàyyi ma wax boobu.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, aay bi laay firi, Ousmane.
Non, non.
Léegi ñu xoolante ci bët nee ni xëy na kon ndimbalu suñu borom jege nañu, waaye nañ def très attention ci kan, ci jëmm jooju ñu wax Cheikhouna docteur, ndax xam naa ni réew mi liñ ko teg ci ay wax ak lu ko Ousmane Fall teg ci ay audio, wallahi boo ko tegoo ci montagne day seet, mais boo gisee ba
Maa ngi jégalu was, maa ngi jégalu ci loolu. Léegi was, may ma am lu ma leeral rek. Voilà que jërëjëf. Léegi Nabi, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sama baay. Dafa am lu ma war a leeral, dafa am loo xam ne Nabi, ñun ñëpp ñoo ci war a ànd joxante loxo, du lu ñuy foowee. Sama baay leeral na ko, président réew jàmbur waxul ci diine, attaqué wul l'islam, attaqué wul yonent, attaqué wul saaba yi. Il est question ay nit ñuy tëral di rendi di rey au nom de l'islam, d'une mauvaise interprétation de l'islam. Moom boobu ba tey il s'évertue pour rétablir l'ordre, la paix. Yow loo ciy wax ba koy xas ba naan ko miskin? Te docteur Lo amul teggin. Docteur Lo, comme ni ko sama baay waxee, nee naa ci début vidéo dama ko xëccaatoon pour ngeen dégg kàddu googu. Docteur Lo naan miskin, miskin, ça veut dire que képp koo xam ne Yàlla teg na natt na la, yoroo dara rek. Ah bonjour, ah voilà, merci, merci beaucoup, c'est gentil. Donc docteur Lo, Nabi, képp kuy miskin rek, docteur Lo xas na la, saaga na la, nee na miskin boobu, miskin boobu. Kon docteur Lo déggu sax diine. Nit du jox boppam. Moom lii mu am judduwaale wu ko, te ni mu ko amee amin bi rafetul. Kon lii du teggin ci moom. Yéen was bu fekkoon kii da nga koo jël njiit, jàpp naa ni wax ji mu wax te inventé wu ma ko. Président réewu jàmm nga ko miskin boobu wax ni moom nekkul ci lislaam, amul worma, amul teggin. Nit du jox boppam, Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Nga taxaw naan ko miskin boobu di wax. Et puis moom, est-ce que dafa wax moom ku wax feeñ? Kon docteur Lo, kon ñun territoire yi nekk ci sous-région bi yëpp léegi finalement docteur Lo wane ni il est de mèche avec ces gens là. Ndax ku moom yow ko was ko ni ko waxee, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi, ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi ba pare di daw. Tudduñu la, waxuñu ne xar bii nga yor sax la ñuy wax. Waa kii di lijjanti problème réewam, di wax ak waa askanam, saal bu fees dell ak waa askanam la doon waxal. Yow nga toog fii Sénégal da ngay tontu kooku di ko xas naan ko échec bi nga échec moo tax nga bëgg a wut ay bouc émissaire. Mais je pense que was dafa jot ngeen jël seen kilifa gi ngeen téye ko baa mu am cellule de communication boo xamee ne dañuy nekk fusible ci moom. Ñoo xamee ne bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel, bàyyi ma daaneel. Wax sama nekk séminaire nii, dama nekk, dama génn rek pour wax. Waaw, may ma rek, pare naa. Waaye docteur, li mu wax ay béfi la def, waaye c'est des gaffes. Warul du wax. Xool, dafa bëgg andi problème diggante Sénégal ak Burkina Faso. Lii du yoon. Réewum jaam nga jël seen président di ko def sa fabere kaay, di ko xas naan miskin, naan da ngaa échec, liggéeyoo dara, ah kërëb ko. Mais lu ne nga di ko dal ci président réew jàmbur. Lan nga liggéey? Ana tali boo defar? Mais lii pour lan? Xanaa moom dafa tëdd gént jàpp ni Burkina mooy Sénégal. Kon moom na wax ak président bi fi nekk wala Macky Sall mi fi jógee, ni ko loo fi liggéey, wala Abdoulaye Wade. Bu ko waxoon ma xam ni war na ko wax la ci réewam la nekk. Waaye réew mu jàmbur nga ay tali yoo defar, waa tali yi nekk Burkina, lu ci yoonam?
Mais gis ngeen kii nag, da ngeen ko may lu ëpp. Gis nga docteur Lo, dama la koy wax, man du ma was mii, dama lay wax Sénégal ak Burkina ay pays frère lan, c'est des pays amis, mënoo ñoo jaxase. Léegi jay nañ la ba nga jël joxar bi Seydina Omar, waxuñu dara, ñi bàyyi mu jàll. Nga naan Seydina Omar bu fekkee da nga jàppe bidaa bi nga def ni bidaa, naan bidaa charia la, kon yow da ngaa wuuteeg yonent bi, da ngaa wuuteeg yonent bi, kon dañ la fiy bàyyi ni ñaq yàq bu naqari dem topp yonent bi da pare ñaanal la njëggal. Lii mu koy wax Seydina Omar, ngeen ñi bàyyi mu jàll, ñi dem ba ci yàgg mu dem joxar bi sama borom, sama borom jaarale ko ci yonent bi, may nañ leen ngeen dem ziyaare xabru yi. Docteur Lo ne ko lii nga maye man dinaa ko tere. Docteur Lo ñëwaat ci sama borom aussi, sama borom ni ay jullit mën nañoo sëyante seen bi. Docteur ni ko waaw, dagan na certes, mais man dinaa ko aaye, ni ko bokkul pas-pas doo sëy. Docteur Lo nag kan moo koy arrêté? Ku mën a jël àttey sama borom yi di xool li la ci neex nga ni dagan na waaye man dinaa ko tere, kooku man xamatuma ci moom dara. Mën nañ ko ñaanal njéggal. Kii bis buy daj dugg ci biir bàmmeel lam fa nar a fekk dina metti trop. Li Yàlla tëral ci alxuraan mu naan dagan na waaye nag man dinaa ko tere, ñaar ñu bokkul pas-pas bu leen sëy. Lii mooy diine. Waaye maa ngi ko yemale foofu, mais nabi thème bi dafa am solo trop, nañ ko médiatiser ba ñëpp xam ne kii il en fait trop daal. Jërëjëf.
Am na solo léegi. Xaaral ma xaaral, was, pardon, xaaral, was, baal ma, was.
Nabi, yàgg naa fi de.
Was, waaw, Aba Fatma, su ma kii après nga jël, dégg nga, maa ngi tuub baax, baal ma de, après nga jël, wax nga dëgg, yaa war a jël quoi. Léegi déglul fii.
Détruire une base terroriste sans trouver des livres coraniques. L'extrémisme est dangereux et c'est l'extrémisme qui amène les gens à rentrer dans ce genre de mouvement. Ils sont nombreux là-bas qui y croient. Je vous ai dit une fois, moi j'ai fait le terrain. Aujourd'hui, les jeunes soldats sont sur le terrain. La réalité, c'est quoi? Vous ne pouvez pas détruire une base terroriste sans trouver des livres coraniques. Ceux-là qui sont là, qui combattent sur le terrain, ils sont nombreux qui combattent parce qu'ils croient que c'est la religion. C'est ce qu'on leur dit. Et leurs chefs les endoctrinent pour ça. Les imams viennent un peu de partout, hein, les faire des prêches dans la brousse là, pour les endoctriner dans le sens de la religion et faire comprendre que les autres sont des mécréants, il faut les tuer. Et c'est ça, ils ont ces livres-là dans la brousse, ils lisent, les autres sont des mécréants, il faut les tuer. Parce que même dans nos villes, c'est pas rare de croiser des gens qui trouvent que vous, vous n'êtes pas un croyant, vous êtes un mécréant. Et tellement vous méprise, il a même envie de vous tuer. Et il se dit dans sa tête que s'il vous tue même, il part au paradis. Des gens comme ça, ils sont prêts à prendre les armes, tuer soi-disant des mécréants. Il a été endoctriné. Donc c'est le travail inverse qu'il faut qu'on fasse. Mais leurs chefs savent bien ce qu'ils font. Et ils sont bien couchés, bien lotis. Très souvent même, ce sont des gens qui font tout ce qui est contraire à ce que la religion même dit. Vous allez les trouver en matière d'adultère, ce sont les champions. En matière d'alcool, de drogue, ce sont les champions. Leur travail, c'est politique. Ils savent ce qu'ils font parce qu'ils sont tenus par les impérialistes pour détruire nos nations. Ils sont bien lotis. Vous ne pouvez pas détruire
Déglu ngeen li mu doon wax. Xaw ma was ndax dégg nga français am déet. Mu ngi noonu. Ayca Aba.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi dolli ziar baax.
Man lu ma fi gis, c'est une haine. Une haine que je ne peux pas comprendre.
Ah bon?
Waaw, si da ngeen may nag, bàyyi ma wax, déglu naa leen boobu ba léegi.
Non, d'accord, kenn waxul dara, demal.
Voilà, man turu docteur Ahmed Lo maa ngi ko njëkk a déggee ci benn màggetu murit. Ma doon dem jàkka ja ànd ak sama benn xarit, vétérinaire la, mooy toppatoo ay xaram, ñuy waxtaan. Mu ne ñu paa bi léegi sax gaañu ndeysaan, ci yoonu Touba bi la defee accident, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne ñu.
Waaw, léegi loolu.
Mu ne après ma ñëw rek.
Yoonu Tuubaa bi la defee accident léegi.
Waaw, gaañu na, waaw, déglu ma rek, mooy bàyyi ma ñu bàyyi ma wax. Mu ne ñu mu ne ñu Mu ne ñu Sénégal am na benn borom xam-xam si moom laa njëkk a déggee turam, mu tudd, mu ne mu ngi tudd docteur Ahmed Lo.
Wax bi jaaxal ngeen ma.
Mu ne man fa laa ko fekk, fa laa ko bàyyi. Paa bi tamit dafa jàngi woon, borom xam-xam la, macha Allah. Léegi si docteur ci kii lu mu wax, Ibrahima Traoré lu mu wax, mais ñun ñëpp dégg nañ ko. Ibrahima Traoré, c'est un souverain, c'est un, nu ñu koy waxee sax, c'est un souverain.
Te nga koo wolofal.
Waaw, loolu lay woote moom. Ah, li mu njëkk a wax mooy moom li muy dàq mooy ñun ñëpp xam nañ lu muy dàq Kuy def bruit noonu.
Lamine, micro bi.
Léegi moom ci jàngi charia, moom waxee wu ko sax pour dàq charia bi, ndax jullit la amaana. Li mu bëgg a wax maanaam mooy langue ba la wax, maanaam c'est une façon de colonialisme.
Fa la doon waxee moom Ibrahima. Yaa ngi dégg? Ba pare mu teg ci ne dem jàngi charia ñëw, dañuy ñëw tuñ am benn métier. Foofu la docteur Ahmed Lo di tontoo. Mais bu waxoon dem jàng wàllu colonialisme yooyu rek, yoonam du ci nekk. Mais lépp fekk mu teg ci dem jàngi charia, tuutal tuutal jàngi charia bi. Mais suñu mag ñi tey ngeen nekk tey ñu koy tiitaroo ñëpp, ñoom luñ jàng? Mais diina lañ jàng. Léegi nag docteur foofu la tontoo, maanaam ci dem ci jàng charia ñëw te duñ am benn métier. Terro kenn bëgg ko. Docteur Ahmed Lo wax na ci, def na ci waxtaan bu am solo. Même booy woote woo charia, dafa am nu muy tëree. Wax na ci ba dugg ci terro yi ne li ñuy def du diine, kenn rafetlu ko, amul ku mën a rafetlu terro yi di def kenn. Docteur Ahmed Lo wax na ci, waxtaan na ci waxtaan bu am solo ne charia gaa moom la ñu Yàlla gaaral, mais daa am nu muy tëddee. Tu da ngay jug rek gàddu sa arme ne charia pang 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 ci rey nit ñi. Non, non, loolu tu charia, l'islam jàngalewul loolu. Léegi nag moom ba muy tontu Ibrahima, da ko tontu ci kaw lu mu doyadolee jàng dem jàngi charia. Foofu la waxee ak Ibrahima. Léegi bu nit ki demee jàngi charia ñëw nekk ab terroriste la, lu ci yoonu charia? Moom moo dem jàngi, moo ñëw, moo dévié wu. Am na ko jàngul charia, jàngul dara, dem nekk un terroriste. Il faut que ngeen xam nit ki fa muy waxee, mais contre nit ki rek ba bu ŋaaŋee balaa moo ñëpp ngeen ne dégg leen lu mu wax, dégg leen lu mu wax. Docteur fa la ko tontoo. Am na ku nekk jullit bu nekk dégg loolu, da nga ko war a tontu, da nga ko war a tontu ci lu mu doyal dal dem jàngi charia. Dégg naa si yéen ngeen am na xam yaa ko wax, xaw ma keneen ko wax nga effectivement même boo jàngi charia, boo waree ñëw da nga war a wéccee. Mais suñu mag ñi luñ jàng tey ñi ngeen di wax nii, Cheikh Ahmadou Bamba, Maam El Hadji Malick, Omar Foutiyou Tall, lan lañ jàng lu leneen lu dul charia? Mais loolu lañ jàng. Ku dem jàng leneen nag ñëw nekk ab terro, c'est affaire la. Nit ki nekkul la ngay jàng charia rek ñëw nekk terro. Nit ki dem na jàngi, gis nañ fi attentat yi fi am États-Unis, am na ñoo xam ne c'est des diplômés en aéronef, ñoo xam ne c'est des diplômés en autre chose, mais ñoom ñoo dévié wu dem nekk ay terro, seen affaire la. Mais jàng charia taxul nit ki nekk un terro. Yàlla ñu ko digal. Jullit bu nekk, man mii suma sañoon damay dem jàngi ba nekk un doctorat, gën a xam sama diine. Mais heureusement, malheureusement, Yàlla jagleelu ma ko. Taxul nag ma dem jàngi ko ñëw nekk un terro. Foofu lay waxee ak moom, foofu la koy tontoo, parce que kii dafa xas charia. Maanaam bu bëgg a wax mooy ñi jàng charia ñooy ñëw nekk un terro. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Ñi dem jàngi charia ñoo nekkuñu ay terro. Nit ki mooy bëgg a dévier wu nekk un terro, dem nekk un terro. Foofu la docteur Ahmed Lo di wax. Mais yéen bañ ngeen ko bañ boo xam ne bu ŋaaŋee rek balaa moo ñépp ngeen ne dégg leen lu mu wax. Mais waxul ne ñi foofu la tontoo Ibrahima. Ibrahima fa la ko tontoo. Bëri na président yi fi nekk te docteur Ahmed Lo musul wax si ñoom. Kii dafa laal l'islam la laal, moo waroon metti ñëpp nag.
Mais yow, est-ce que dégg nga vraiment li Ibrahima Traoré wax? Dégg nga français, n'est-ce pas?
Ibrahima Traoré, dégg naa li mu wax. Dafa dégg naa commencement bi dama ne Ibrahima Traoré c'est un nu ñu koy waxtee sax, c'est un ab kii la, maanaam c'est un souverainiste. Maanaam moom lu muy dafa xeex.
Léegi wuy ma.
Defal naa ko rek, waaw, même ma yeggali après ma jox la. Dafay xeex maanaam comme quoi que ñun waruñoo topp jàng français bi comme ni ko Sénégal di waxee rek. Dañu war a utiliser suñu
moom laa lay xoolal, damay wuy ma, damay bañ nga juum. Est-ce que du ma may tuuti rek ma tegaat nga déglu, après nga firil ma ko ndànk-ndànk, bu ko defee ñu gën a comprendre. Xam naa da nga.
Déglu naa lu mu wax, day jël, oui ma, day jël temps rek. Day jël temps, dégg naa lu mu wax.
Xoolal, ñaan naa la ko rek.
Maanaam jàng, maanaam déglu.
Ñoo far waa, xoolal, may ma lii, may ma lii.
Baal ma ma résumé ko, baal ma ma résumé ko rek.
May ma lii rek. Waa léegi déglu, déglu.
Bàyyi ma ma résumé ko.
Waa léegi déglu.
Waaw, waxal, waxal.
Was ñaan naa la ko, may ma lii rek, may ma lii. Xoolal léegi, baal ma aba micro bi tuuti, s'il vous plaît. Tëjal micro bi, merci beaucoup.
Parce qu'on dit qu'il est kafir. Pourquoi? Tu es prêt à le tuer et tu n'es pas capable de donner vie. Et tu sais bien que Dieu t'interdit de tuer. Le vrai musulman, quand un moustique le pique, il n'a même pas le droit de le tuer. Il doit l'attraper et lui couper une aile. C'est ce qui est dit. Donc arrêtez ça.
Au lieu de vous pomper la tête, oui, il est venu pour combattre l'islam. Si c'est ça là, si c'est ça qui est votre islam là, on va combattre ça. Ce n'est pas sérieux. On dit que c'est une religion de paix. Mais les extrémistes là, il faut vous ressaisir. Si vous ne vous ressaisissez pas, en tout cas le combat est lancé. C'est ça qui a amené le terrorisme, c'est l'extrémisme. Qui dit que non, l'autre, il faut le tuer. Parce que, parce que, parce que. Pourquoi? Non, faites pardon, doucement. Doucement. Il y a des gens même là. Toute chose qu'il veut faire, ah non, ça c'est pour les cafards, ça c'est cafard. Mon toi, tu as fabriqué quoi? Ah, je l'ai dit parce que c'est vrai. On a fait suspendre certains de quoi? De prêche là. Et ça va continuer. Si les gens continuent, ça va continuer. On va les suspendre de prêche si quelqu'un sort au hasard. Et c'est là encore, je dis, je félicite tous ces imams valeureux, dignes et patriotes qui continuent de prêcher la bonne parole et éveiller les consciences. On en voit beaucoup et on les félicite, on les encourage. Mais les extrémistes, on va les combattre. Si tu penses que tu peux vivre au 7e siècle, tu pars, tu trouves une brousse, tu t'assois là-bas et tu vis. Puisque normalement tout est haram. Hein. L'eau de l'Oléa là, les tuyaux et quoi là, c'est un café qui a fabriqué. Les pompes là, c'est un café qui a fabriqué. La lumière là, c'est un café qui a fabriqué. Les micros même dans lesquels tu parles, c'est café qui a fabriqué. Mais tu ne peux pas avoir l'intelligence de comprendre ça. Et il sort, il a un gros véhicule, il roule, c'est un café qui a fabriqué. L'avion que tu montes pour aller là-bas, c'est un café qui a fabriqué. Bon, bref, je ne vais pas aller sur le sujet, c'est pour que vous compreniez que c'est le filon par lequel l'impérialisme veut passer pour nous détruire. Et ce n'est que le début. J'insiste là-dessus parce que ce n'est que le début. Ce qui vient est plus grave. Oui, tenez-vous bien. On a tout de suite parlé des bourses des élèves étudiants et tout. Le ministre de l'Enseignement supérieur a très bien fait d'expliquer clairement. Les gens n'ont pas pu manipuler. Mais je vais vous dire quelque chose. À l'instant où je parle là, on a plus d'un millier de jeunes burkinabés. On est en train de recenser dans certains pays arabes, en train d'apprendre quelque chose. On a recensé les dernières statistiques, j'étais 800 et quelques. J'ai regardé l'affiche. Personne n'est au courant de leur sortie. Personne n'est au courant de ce qu'ils font. Les ambassades qui sont là-bas ne sont pas au courant d'eux. Et vous savez ce qu'ils apprennent? La charia, les lois islamiques et la jurisprudence islamique.
Parce que yaa ngi dégg attentivement, audio bi jeexagul de, mais li mu wax dafa leer naññ. Liñ leen di jàngal.
Déglu, maa ngi déglu, bàyyil mu dem rek, bàyyil mu dem.
Ma bàyyi mu dem, waaw, ok, kon bàyyi mu dem.
Personne de ces 800 et quelques qu'on m'a montré la liste la dernière fois n'apprend un seul métier. Personne. C'est pour venir appliquer la charia ici. Vous voyez pourquoi c'est bien de contrôler ceux qui sortent. C'est pourquoi je dis la phase importante est devant nous. Ces gens-là, je vais les faire revenir. Celui qui ne va pas revenir, c'est qu'il n'est plus burkinabé. Mais il faut qu'on change. Si nous, c'est-à-dire vous-même les imams ici, là, vous ne pouvez pas former nos jeunes à l'islam, il faut laisser. Ce n'est pas sérieux. Et je pense que vous pouvez. Et nous-mêmes, nous allons prendre en compte ces financements-là. Que ce soit les jeunes catholiques, les jeunes protestants, les jeunes quoi, nous-mêmes, on va trouver la formule, les traditionnalistes, on va financer nous-mêmes tout ce qui est religion. Il faut noter ça, on va trouver un budget pour ça. Parce que beaucoup de gens sont attirés vers ça à cause de l'argent, rien que l'argent.
Xam nga ne kii li muy wax ku bëgg réewam la, kii ku bëgg diine l'islam la. Lii lan la ko docteur Lo war a mën a attaquer? Lan te waxu fi dara lu ñaaw, da waxu fi dara lu doy waar, loo xam ne njiit mu jiite réewam, li mu war a wax ak population moom la wax ak nit ñi. Te li mu wax sax yemul ci population kese, mais dafa waxal jullit ñëpp, adduna bi yëpp lii la ñuy jooy. Docteur Lo bu ko attaqué ci wax ji mu wax ah.
Waaw, léegi bàyyi ma wax.
Ñëwal.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, nee naa la dem jàngi charia, parce que moom wax na ko, nee na.
Nabi, est-ce que du commencer par traduire li IB wax ba pare?
Parce que nee na qu'est-ce qu'ils font là-bas, lan lañ fay def, lan la ñuy dem pour jàngi, mu ne charia. Je vais les faire retourner tous ici. Si nos imams, parce que nee na seen ambassade xamuñu si luñ nekk. Loolu wax na ko, nee na seen ambassade buñ duggee lañ xamul, xamatuñ ci luñ nekk, xamuñu lu ñuy jàng, lu leen di former, si lan la leen di former. Defal naa rek.
Ba ñuy dem xamuñu ci lan lañ demee.
Waaw, non, ma waaw, bañ yeggee seen ambassade amatul contrôle si ñoom. Li ma xamuñu lu leen di former, si lan lañ leen di former. Mooy li ma la wax sànq, ça ne veut pas dire que da ngay dem jàngi charia nga ñëw nga nekk terroriste. Kooku yow la neex. Am na si biir terroriste yi, am na ñoo xam ne ils ont diplômé en droit, en médecine, en autre et en autre. Gis nañ ko fi si attentat yi fi amoon. Te naan la kii il est agrégé en droit ou en médecine ou en médecin. Gis nañ ko fi sax. Ay médecins si ay égyptiens yu kenn xamul.
Saa yow kon yow déggoo, kon xamoo sax li xew. Yow fu mu ne yow beneen monde nga nekk.
Non, defal nànk, defal nànk. Les 11 septembre, 11 septembre ñi ko def, 11 septembre ñi ko def, y avait un médecin.
Aba Fatima.
Même ma yeggal rek, même ma yeggal.
Audio bi fan la commencé? Audio bi fan la commencé, s'il te plaît? Lan la définir mooy situation dëkk bi d'abord? Mën nga commencé si loolu.
Waa léegi may moom, parce que tamit.
Non, waaw, xaaral, dama koy laaj rek wax. Non, xoolal.
Non.
Fii ci même débat bi la nekk. Aba Fatima.
Non, mais da ngeen di bàyyi.
Commencé d'abord.
Non, bàyyi leen, waaw, bàyyi leen ko mu doxal.
Su ma waxee ba daaneel.
Konel.
Waaw, su ma daanee, bu ma waxee ba daaneel, après boo may laaj nga laaj ma, parce que bu ma dagg tamit.
Demal.
Yaa ngi dégg, le problème bi am yëpp mooy lim ne dem jàngi charia et puis ñëw, ils ont aucun métier, ils reçoivent des finances pour faire quoi? Dañuy dem isolé wu pour nekk ay terroristes. Ma ne la nit ki dem jàngi charia ñëw ne day nekk terroriste, kooku moom la neex. Man jànguma tous, nit mun ta muusa ko waane ba dugal ma ci. Am na koo xam ne jàng na leneen lu dul charia, di fayeeku un bon salaire, na ko fa ñukk dem nekk ko. Mais kooku la. Mais c'est pas le fait d'étudier la charia que tu deviens un terroriste. Il faut qu'on soit clair. Fa la ko docteur ti tontoo. Yow fii sànq nee nga am na ñoo xam ne jàpp na leen, laaj leen Fatiha bu jub sax mënuñu ko tari. Est-ce que ñoom charia moo leen dugal si ñu nekk?
Mais c'est que yow li nga comprendre, ñii dañ leen endoctriné, maanaam dañ leen defal lavage cerveau, di leen impliqué loo ay valeurs yoo xam ne du lii la islam soxla. Islam soxlaatul fu ñuy rey ay nit. Comprendre nga?
Waaw, li ma bëgg mu, waaw, c'est pas la charia qui fait ça. Loolu laa bëgg, fa la docteur Ahmed Lo di waxee ak fa la koy tontoo. C'est pas la charia, c'est pas d'aller étudier la charia que tu peux devenir un terroriste.
Attends, attends frère, xam nga problème bi, yow yaag docteur Lo fu nu yéen a yem, mais discours bi docteur Lo sax tontu ko ci discours am, mais da ko amul lu mu ko dencal lu personnel, am benn ligne boo xam ne da ko war a tracé. Par exemple, kooku mu ngi xeex méthode bi nga xamante ne comme may ma tuuti, moom dafa génnoon dem jàngi à l'étranger, beneen ngëm-ngëm googu ñu doo kii ko, kooku dafa sojj. Waaw, may ma tuuti, daa am kuy kii foofu noonu, kuy defaru micro bi quoi.
Xaaral ma toogee ne la waaw.
Voilà, sori ko tuuti wala ma jox ko ngeer. Xam nga docteur Lo dafa bokk ci ñi nga xamante ne.
Ab benn ñag bu ñëw toog ci waxtaan la rek sama wet.
Ah ok, noonu la. Docteur Lo dafa bokk ci élément yi nga xamante ne ñoom dañu dem bitim réew, dem jëlee fa yeneen xeeti xam-xam yu bokkut ak charia ñun bi ñuy xam, nga xam ne diine l'islam moom la ñu jàngal ay valeurs yi nga xam. Xam nga réew bu ci nekk dafa am valeur yu mu àndal. Tey boo demee lu mel ni Pakistan wala yeneen dëkk yi, am na ci valeur boo xamante ne islam da leen di bàyyi loolu ñu ànd ak moom. Mais di nga xam li nga xam ne moom la charte islam teg, doo ko wàcc. Mais ñun yor nañ fi ñoo xamante ne ñoom seen xam-xam doy nañ ñu, te ñi nekk ci bitim réew fee ñoom gënuñu ñoo jàng. Mais da ngay dem ñu defal la lavage cerveau ci loo xam ne yow xamuloo ko. Jàpp nañ ñoom rey jullit boo ko defee martyr nga quoi, yow boo dee directement àjjana nga jëm. Te loolu yonent sallallahu wax na leen ne man maanaam li war a tuur deret tuur nañ ko, jeex na, amatul lenn loo xam ne jullit bi war nañ mën a tuur deretam ci selon maanaam nekkul ci menace, menacé wuñu ko. Mais gars yi problème.
yow xam nga da ngay Xam waaw, wuyu ma, xam nga yéen surtout Ousmane Fall, man léegi dama koy xool sax maanaam kii est-ce que ça va quoi. Léegi comme moom, comme yéen da ngeen di wër ci lijjanti ay waxu docteur Ahmed Lo, léegi dem leen ngeen lijjanti fi mu waxee ci fu ñu ko laajee ci wàllu terro yi lam sa tontu.
Loolu kañ la ci tontu?
Doog a war a mën a ñëw fii nga wax.
Kañ la ci tontu? Kañ la ci tontu?
Da ngeen koy wër rek, wër leen, bu ngeen duggee si YouTube bi da ngeen xam def na ci waxtaan bu yaatu.
Non, wax ma, man sama machine yi mun naa gaaral léegi, ah, mun naa gaaral léegi génne ko bu fekkee ne mu ngi sur YouTube, ma génne ko léegi, nga wax ma ban kii laa koy wëree ma.
Non, booy déglu, xëy na boo duggee YouTube di nga ko gis. Comme ni ngeen di amee Sawarte, amaana sax gis ngeen ko.
Mais YouTube li fi nekk.
Waaw, amaana sax gis ngeen ko, mais comme yitteelu leen, du ngeen ci wax léegi.
Tonton Nabi.
Non, mais xam, xoolal, xoolal, c'est que Abba, foog nga comprendre sens bi Ibrahima Traoré di wax te njiit, gis nga, njiit du chef de quartier. Du chef de canton.
Waaye léegi nga war a comprendre le te waroo comprendre lu ni docteur Ahmed Lo tontoo ci sens ci ni mu waxee.
Non, mais xaaral, xaaral ma expliquer la, xaaral ma expliquer. Ousmane Fall bu fi jege woon sax, dama bëggoon mu tegaat audio bi, bu ma paree ma tegal la.
Waaye déglu naa ko.
Ma tegal la.
Déglu naa ko, déglu naa ko.
Mais
Tonton Nabi, dafa mel ni Baye Jant bi dafa bëgg a ñëw de, Nabi.
Nabi, Nabi, dafa am lu ma Audio bi ñaari audio la.
Nabi, daa mel ni Baye Jant bi dafa bëgg a ñëw de.
Waaw, xaaral.
Audio bi, Nabi, audio bi ñaari audio la.
Non.
Nañ def nànk, nañ def nànk, Nabi. Bu daanu mukk ci piège Ousmane Fall yi. Dafa xool Dafa nànk, yow sama nit nga, ñaari audio la.
Mais fan ñaari?
Xaaral ma am na ma la expliqué fii. Maanaam ñaari audio la. Abu dafa njëkk a jël décret bépp jàkk sunnit yi nekk Burkina, mu ne la amoo leen droit seen boo leen di julli juma, bu seen jàkk feesee, beneen nit bu tànkam génnee ci buntu jàkk bi sax dañuy ñëw jàpp imam bi dem tëj ko. Mu commencé jàpp ay imam, ne leen amatoo leen def daawa ci biir dëkk bi.
Non, yow was sax yow, mais yaa ngi def hors sujet, was demeewul noonu yow li ñuy wax nii.
Xaaral ma ñu li deuxième audio bi la. Imaamu sunnit bañ ko tontee ci loolu, ci la leen tontee lii. Problème bi fii la maam.
Non,
xaaral ma ñëw nag.
Was, xaaral, yow yaa ngi jaxase.
Damay topp actualité Burkina de dafa nànk rek.
Man ngor si jaaxal na ma way. Ay waa ji lii.
Xam nga déjà il faut éviter toog ci biir mbooloo mi di wax loo xam ne du dëgg. Li ngay wax nii du dëgg.
Aljanna, déglu waay.
Dégluwuma la, da ngay fen, dégluwuma la. Bàyyil.
Non, xaar, xaar, pas kii ngir
Yàlla. Waaw Nabi, d'accord, maa ngi jégalu, ma ni na bàyyi, na bàyyi. Non, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Non, xaar, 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 léegi xaar, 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 xaar ma ñëwaat, xaar ma ñëwaat, s'il vous plaît, xaar, bëgguma mu kii quoi, ngir Yàlla, bëgguma mu disante parce que comme daa am ñuy déglu te
maa ngi jégalu, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub bu wér yaram.
Waaw, xaaral, voilà li may expliquer. Was dafa comprendre li tax ma ne la waa ñu àjjana, micro bi dafa xaw am bruit.
Baal ma de.
Maanaam dafa am ñaari wax. Docteur Lo li muy tontu ak yow li ngay wax, ça fait deux, maanaam du benn, du bokkuñu sax yoon. Da doon jéem a tontu Ibrahima Traoré parce que yàgg na ko waa xaaral.
Déglu ma ma leeral ci Déglu ma ma leeral.
xaaral. Dimbale.
Wallahi dama lay leeral affaire lu mu demee.
Da nga comprendre, mais was xool da nga.
Dañoo commencé jàpp ay imaamu sunni di leen tëj.
Oh là là, was, xaaral ma expliquer la was.
Jàpp non, dafa am imaam yu muy commencé jàpp di leen tëj. Non, may ma une minute, may ma une minute, maam ma la leeral, may ma une minute, maam ma la leeral. Dafa am imaam yoo xamante ne ni bañ jëlee seen décret ñoom ne na bu seen jàq feesatee, nit bu ñu jullee ci kaw territoire ak ci kaw tali bi, amatoo leen droit di def conférence ci publiquement ci mbedd yi. Ñu ne ni déet waay, ñu ne léegi nag am imaam yi commencé xutba ci loolu ne politiciens yi moomuñu dëkk bi, parce que ñoom saa bu ñu bëggee campagne, yoon yëpp valable na pour ñoom.
Non, was, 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 xaaral.
xaaral Ngir Yàlla rek.
Mais li ngay, mais defal ndànk, du lii laay.
Ay imaam yu bëri tëj leen. Dañoo tëj ay jàkka yu bëri, nabi. Loolu laa bëgg mu leeral. Abu maam benn Traoré ba.
Waaw Nabi, wax tamit bu dee was moom kii panel bi nga wax ñu ko
Was, dimbale ngir Yàlla. Yow li ngay saxal, li ngay expliqué du loolu. Maanaam yow li nga war a comprendre. Les dafa am lu jiitu loolu. Mooy wàllum imam boobu am na lu ko jiitu, mooy wàllum territoire yi nga xamante ne ñu ngi nekk di sonal jullit ñi, di sonal ñëpp, di leen bëgg a rey, di leen bundu xatal. Imam bi tamit yor pas-pas boobu territoire yi yor, ñuy jël ay yeneen xale di leen endoctriner ci yenn village yi nekk alentour ci capitale bi. Ba ñoom fu neen boo xoolee seen xeex bu gën a intense ci wet yooyu la. Am na ci xale yoo xam ne dañ fa teg seen genre imam yoo xam ne dañ leen di recruter, ñoo ñooy jël xale yi di leen former, boole ko imam bi nekk ci centre ville bi di wootewu tam ci wat googu. Ibrahima nag ba mu ñëwee yu mel noonu la bëgg a arrêté, wax ak ñoom ci kàllaama gi ñu mën a dégg, ñuy insister nit ñi. Maanaam julli bi tamit, bu ñuy julli, lislaam waxul nga déranger kenn. Am nga biir jàkk, am nga biir juma, dafa am yoon boo xam ne da nga ko war a respecter, charte. Tey ambulance bu naroon ñëw bëgg a jàll, am cas bu urgence, fu muy jaar ci kaw tali bi, wala ñu am benn cas te dëkk bi mu ngi nekk ci danger, nga xam ne tout le temps jàppal baay bomb yi di kalaate, ñuy jàpp nit ñi di rey, à tout moment mun nañ ñëw attaqué waa réew mi.
Déglu sax damay
Waaw, may ma, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. À tout moment mun nañ ñëw attaqué waa réew mi, ngeen bëgg a toog ci yoon wi, nan la ñuy ñëwee yéen pour protéger leen?
Léegi nañu limité wu, comme dëkk bi dafa nekk ci problème boo xam ne réglé gul, leeragul, nañu éviter yenn rassemblement yi, yenn problème yoo xamante ne ñoom bu ñu bëggee intervenir day compliqué si ñoom. Moo tax mu doon dàq yenn yi. Bu ñu jógee ci loolu, docteur Lo, li tax mu jàppal ko kii, moom dafa bokk ci ñoo xam ne dañoo dem jàngi bitim réew. Beneen bi ci topp, pas-pas bii nga xam ne wahabi yor moom pas waaw, baal baal, waaw, dinaa ko ragal. Loolu lañ doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay mbokkam, ay saxaabam yooyu. Bu ngeen ma ko waxee du am muskila. Dëgg
Yàllaa ko njëkk a wax, kon xamoo dara yow. Yàllaa ko ne yaa ayyuhan nabi taqula, yaa ayyuhal lazina amanu taqula. Loolu kañ saa waay, kon xamoo dara. Yàlla ku njëkk ne ragalal Yàlla.
Yàlla moo ne kan?
Yàlla moo ne jullit yi ragal leen Yàlla.
Déedéet, waxuma loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ragalal Yàlla. Lii nga wax de.
Ah kon dañuy expliquer.
Ay waay, ndoo Samba.
C'est compliqué quoi.
Gis nga, xam nga mu ngi nii.
Léegi
xam nga problème bi mu ngi nii. Waa saa baay, ñëwal, ñëwal, waa.
Man li ma bëgg, dama am observation yu ma bëgg a def par rapport ak ñoom lëntal bi ñuy def. Gis nga Traoré li mu wax. Réalité indiscutable la.
Wallahi.
Moo di Xale yi demuñu jàngi rek charia bu normal, ñibbi si mel niñ mel.
wallahi.
Dafa am charia bu ñuy jàngalee Makka, jumaay université Madinatul Munawwara, mooy charia bu wahabit yi. Mooy ñoom képp ñoo di jullit, ñi ci des ñëpp ay bokkaalekat lañ. Am na ci ku ci bind téere, professeur la foofu, mi ngi tudd Majmuul Mufiid. Dafa wax ni bala ngeen a am tuyaaba ci seen borom, da ngeen di xeex waa tasawuf, ba ngeen leen di xeex ci téere yi, xeex leen ak jaasi ba faagaagal leen ba duutu am ci kaw suuf, ngeen door a nekk ni jullit ñu normal. Ki bind lii te di sëb sëriñ, sariya bi ñuy wax dafa am sariya bu normal. Sëriñ Touba, Alaaji Malik, sariya bi ñu jàng mooy innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Li ñu jàng mooy laa ikraha fi diin. Li ñu jàng mooy laa ikraha fi diin. Li ñu jàng mooy wama anta alayhim bi jabbaar. Lii mooy ñoom li ñu jàng. Li ñuy wax it, ñoom jànguñu sariya rek de, dañoo cee boole woon di liggéey. Alaaji Malik dafa amoon ay tool, Sëñ Tuubaa da daan samp ay daara. Ñoom jàngiwuñu, ñëw rek def seenu dund ci tappale yoo xam ne waxi kese lay doon, mais jëfu
Te demuñu fenn sax, ci biir réew mi lañ nekk, demuñu sax bitim réew di leen di jàng yeneen affaire.
Léegi nag Boubacar Kee Traoré bi li mu wax réalité bu fangaaral la, mooy xale yi ña jàngi woon ci naar yi, ñu xamal leen ni leen dañoo war a imposer ñoom seen gëm-gëm, imposer nit ñi seen pas-pas.
lépp fi lañ newoon.
Ñooñu ñoo dellu si Burkina, ñoo nekk Mali. Du ni xale yi ñuy recruter ñoom ñoo jàngi woon, déedéet, ña leen jiite ñoo jàngi woon. Biñ ñëwee ñu indaale pas-pasu wahabit boobu.
Mu ngoog saa baay.
Pas-pasu wahabit mooy bokku arab bee ci leen jiite woon di sakaaw te ñu rey ko. Ca ma Arabie Saoudite la jàngee, Arabie Saoudite la jàngee. Ñi ñuy wax ñuy nekk ci réewi arab yi, nekkoon ay Afghanistan ak yëpp, foo dégg njaaxum ña ko def téere yi ñii di jàngale mooy kitaabu tawhid, kashfu subuhaat, duraru sani, majmuul fatawa, maanaam téere yi ñuy jàng ci lañ leen di jàngale li leen di yàq. Du téere hadis, du alxuraan. Ñoom dañoo am téere yoo xam ne lañ ca wax mooy ku dul wahabit bokkaalekat nga, te kuy bokkaalekat rey la, lekk sa alal, tuur sa deret dagan na. Loolu la ñuy jàngal xale yi.
Pourtant docteur Lo moom la nekk di jàngale.
La preuve mooy Jàngale ci, voilà, sharhu sunna bi ñu jàngale ci réew mi, sharhu sunna boobu ñi ngi cee jàngal xale yi ni leen bu fekkee ni yow am nga mbokk moo xam ne nekkutu wahabit, boo tasee ak moom ci mbedd sax teggi, bu faatoo bu ko jaale ci, bul toog ak moom ci place. Waa ji wax na, Barbahaar yi wax na bani ku bokk ci wahabit gi, ku nekk salafiste, di naan sàngara, di njaaloo, di fen, di doxaan, di moy Yàlla, nga ànd ak moom moo gën koo xam ne ab nitu tasawuf la, mais dafa jub, dafa ragal Yàlla, day jàng alquran, du tooñ, dafa nangoo liggéey, dafa set wecc. Nee na ku koo xam ne bokkul ci wahabit, set wecc, bañ ko, noonu ko, beddi ko. Waaye bu fekkee ni moom ci yow la bokk, donte ab bandi la, di naan sàngara, di moy, kooka boo àndee ak moom du la wàññi dara. Xam nga idéologie bu mel noonu ku koy jàngale, mënoo ni yow da ngay jàngale idéologie ba pare bëgg ci réew ma jàmm. Traoré loola la wax, te moom dafa wax ni ñi nga xam ne dañoo ñëw nekk ay extrémiste, di digle faat bakkan, ñooñu la sélectionné, waxul ñëpp de.
Ñi nga xam ne bañ jàngee lañ jàngi mooy extrémisme, faat bakkan, di nga xam ne da ngay wax ni ku bokkut ak yow rek ko dagan na, loolu lépp da ko wax. Dafa cité cas yi nga xam ne moo tax ñu war leen a xeex. Waaye néewul ku jàngi sharia boo ñëw, mais ñi mel noonu dañoo jàngi woon ci réewi arab yi sharia, biñ ñëwee gëm loolu, jëmbat loolu. Réew mi aussi looloo fi am fi mu biñ ñëwee fekk fi murid, tijaan, xaadir, laayeen, dañ leen di yéen du ngeen di jullit. Barki dem seen imam boobu Njaay, maam Góor Njaay rek wax na ko ni tarixa bokkul ci diine. Bu tarixa bokkul ci diine kay, ñi nekk ci tarixa ay yéefar lañ. Bu ñu nekkee ay yéefar.
Ousmane Fall am na audio bu muy faral di teg, loolu la docteur Lo jàngale, mooy maanaam ñun ay nitu bidaa lañ, ñi nekk ci waa kër tarixa, bu ñu bokk ak ñoom lekk, bu ñu amee ku ci dee la, bu ñu dem ak moom ay dara, bu ñu seq ak ñoom dara, mbedd mi ñu jaar bu fa jaar. Donc yooyu
Waxu la loolu, waxu la loolu, waxu la loolu, waxu la loolu.
Traoré li mu wax
Ousmane Fall, Ousmane Fall sori na ma waaye ay waa jëlee.
waaye Yàgg kaa wax la lu Ousmane Fall wax.
Nabi mën naa ñëw.
Bàyyi ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen, bu leen tëj micro am, bàyyi leen ko. Waxal waaw Abba, nga ne ubbil sa micro Abba, sa micro bi dafa tëje.
Li Ousmane Fall ci teg ne loolu la docteur Lo wax. Docteur Lo waxu. Docteur Lo waxul loolu.
Lu docteur Lo wax?
Ousmane Fall dafa nànk rek, Ousmane Fall daf ne. Docteur nee na
Non, pas moom dafa ne quoi, moom docteur Lo, li docteur Lo wax.
Waaw, de dafa nànk rek moom. Wax foo gis nitu bidaa, yaa ngi dégg, foo gis nitu bidaa, yoon bu fa jaar, bu mu jaar, bu ko may sa doom, bu ñëwee di ñaan sa doom, bu ko may sa doom, bu ñëwee di def, maanaam daal lépp lu war a mën a dagan si diine yow bu ko séq ak moom. Loolu Ousmane Fall wax na. Léegi nag problème bi nekk.
Non, waxuma la Ousmane Fall, waxu docteur Lo laa la. Docteur Lo lii ma fi wax ni docteur Lo wax na ko wala waxu ko, lii laa wax.
Waaw, moom la teg, moom la teg, moom la teg. Mais pour comprendre
Non, man li ma wax ko laa la wax, ndax docteur Lo wax na ko wala wax ko, lii laa laajte quoi, da nga ne ma waxul loolu.
Waa léegi defal, parce que yow ni nga ko tontoo nii, ni nga ko tontoo nii tout noonu, c'est pas réeral nit ñi moo tax nga jëlee ko ci sens boobu. Da ngay xam d'abord lan mooy bidaa. Xam nga nitu bidaa la wax. Léegi yow léegi nga jël nga ne sofiyanke li, non, loolu nga. Sofiyanke yi nga
wax. Abba, dégg, xoolal, déglu ma attentivement. Dama ne ndax man waa xaaral, xaaral balaa nga may tontu, xam naa ne pressé nga ainsi. Maanaam li ma wax, ndax docteur Lo moo ko wax wala waxu ko? Bu fekkee ne waxu ko, après audio yi ñu teg ko ñu xool maag yow ku ci wax lu amut.
Waaw, mooy li ma la wax.
Lii laa
ma ne la. Docteur Lo waxu la sofiyanke yi, daf ne la nitu bidaa la la wax.
Nitu bidaa yi ñooy ñan?
Voilà, c'est ça qu'il faut savoir d'abord.
D'accord, boo paree loolu tamit am naa ci dalil la, mais waxal rek.
Waaw, léegi il faut savoir ñan ñooy nitu bidaa. Léegi pour nga xam ñan ñooy nitu bidaa, da ngay xam, waaw, da ngay xam lan mooy bidaa. Bidaa mooy li ñu sos ci diine, non? D'accord nañ?
Non, waaw, d'accord naa, d'accord naa. Si selon yow ni nga ko waxee, mais man d'accord ma ci ba léegi ah.
Waaw, léegi defal nànk rek. Mooy li ñu sos ci bidaa, astafurlah, mooy li ñu sos ci diine. Léegi lan lañ sos ci diine loo xam ne nii tey dut baaraam ne nit ki kat nitu bidaa la, du ma ko may sama doom? J'ai des parents sofiyanke, j'ai des frères sofiyanke, damay jëflanteeg ñoom, damay demlanteeg ñoom, damay bokk ak ñoom ndab, damay lekkanteeg ñoom. Est-ce que dafa tax ñoom ñu nekk ay nitu bidaa? Lan mooy nitu bidaa? Nitu bidaa mooy koo xam ne daa de, bàyyi ma citer la nitu bidaa rek. Léegi nag après nag da nga may bàyyi ma wax, bu ma dagg nag, ma citer la ay nitu bidaa yoo xam ne ñii waroo leen may seen doom. Fan la docteur Ahmed Lo ci la waxee ñii ay nitu bidaa lañ parce que dañoo sos ci diine, waaye waroo leen may seen doom yow bu ñëwee ñaan seen doom. Te ba tamit.
D'accord, léegi ñan ñooy nitu bidaa ngir Yàlla?
Voilà, ñi ñëw sos ci diine lan? Kii ñëw na kat nee na moom gëmul sunna, alquran rek la topp. Ba taxoy Waaw, dafa non, waxuma la loolu de, dama ne nitu bidaa, ñan ñooy nitu bidaa laa la wax.
Docteur Lo moo wax li.
Waxuma la docteur Ahmed Lo. Dama ne la pour nga comprendre wax ji, foog nga xam lan mooy nitu bidaa d'abord. Nekkul man ab tiijaan laa rek nitu bidaa laa, déedéet. Nekkul man murit laa rek nitu bidaa laa. Foog nga xam ban degré ngay toll ba yow mii nga war a mën a nekk nitu bidaa ba tax duñ la may sa doom. Cheikh Ahmadou Bamba wax na loolu, wax na la même chose ci ñu ko wax ci nitu bidaa. Ki bàyyi julli, kooku nitu bidaa. Yow gëm nga ne julleeg woor bokkul si, du ma ko def ndax bugguma ko, du ma ko def. Yow nitu bidaa.
Mais
parce que saxal nga ko ci diine. Non, bàyyi ma yegg rek, li may wax xam naa du la neex.
Xoolal, non, du loolu, du loolu. Xoolal, wuy ma, da ngaa nekk di jaxase wax ji. Yow li ngay wax sax xamatoo fu li nga war a wax lu mu doon.
Déet. Déet, damay leeral lan mooy bidaa.
Waa déglu ma.
Lan mooy nitu bidaa?
Waa xaaral, xaaral, xoolal, dama amee enzyme fu ne bu may xëccoo nii sax damay sonn nii ainsi. Maanaam li nga war a mën a comprendre, wax ji dafa am fu mu tàmbale.
Docteur Lo
ci bu ma yóbbuwaat feneen, bàyyi rek ma yegg.
Non, mais xaaral, pare gu ñu, dimbale ma rek ngir Yàlla. Moo tax mënu ma kii bu baax pour nga comprendre sens bi nga xam ne boo ciy tontu mu gën a woyof si ñun, mu gën a leer. Téere yooyu nga xam ne mu ngi koy jàngal, saa bàyyi cité na ko léegi, lu mel ne Barbaxa rek, Sarux Sunna ak yu mel noonu, yenn xeeti pas-pas yooyee. Docteur Lo ci boppam, man maa dégg muy wax ne nitu biddaa am na ci yenn seen borom yi xam-xam ñeneen sax ñi ñuy wooyee nitu biddaa mooy ñi nekk ci kër tarixa. Leer na, mooy sofiyanke yi, mooy nitu biddaa. Te yéen heure bu ngeen di laye, bu ngeen di wax, bu ngeen bëggee wax nitu biddaa mooy ñi nekk ci kër tarixa. Kon lii nga yow wax ju bees yi nga fi indi wuute nga ak say mbokk, te ba léegi génnoo li nga wax sax moo gën a doy waar ne ñu nekk ci alxuraan ak sunna.
Bàyyi ma wax.
Bu may ma tuuti rek, mais yow sens bi ngay waxee da nga comprendre ba léegi. Mais docteur Lo li muy wax dafa ne ñi nekk ci kër tarixa nitu biddaa yi, bokkaalekat yeeg nangam nangam. Léegi nag yooyu mu cité, loolu mënoo ko ci génne. Bu fekkee ne loolu bëgg nga koo dàq rek, yow da nga indi yow sa waxinu bopp, mais du waxu docteur Lo. Li may fi wax sànq nag nga ne ma non, du waxu docteur Lo. Léegi loolu dama bëgg a comprendre ndax yow loolu da nga koy saxal wala doo ko saxal. Après bu ko defee bu loolu ñëwee ñu xool maa yow ku ci wax dëgg, ku ci waxul dëgg.
Waaw, mooy li ma la wax, nitu bidaa la la wax, mais foog nga xam lan mooy kan mooy nitu bidaa. Ça ne veut pas dire que man ab tijaan laa rek nitu bidaa la. Foofu laay wax ak yow.
Sofiyanke,
Ça veut pas dire que man defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal déglu mu baax li ma lay wax.
Maa ngi lay teewlu.
Xam naa li may wax du la neex, moo tax nga may sorko sorko, mais foog nga
Non, man garaaw, yow fii amul loolu. Yow boo xamee live bi nga xam ne live ñun dawuñu yooyu, laajal was ñun naam res rek.
Ousmane, d'accord naa loolu. Même Ousmane Fall ba may wax waxi débat ci kiiwu jaww, dama ne ko man su ma sañoon si Nabi lañ koy def, parce que Nabi il est démocrate, moom tey bàyyi ku nekk mu wax. Fa laa bëggoon, fa laa bu ñuy def débat nañ koy defee foofu, parce que yàgg naa déglu muy wax lii ci jaxase naan même nit ki yow sax, docteur Ahmed Lo nee na sa yaay sax tey bu yow bu deewee waroo topp ci rob bi. Moom day dem ba wax loolu. Docteur Ahmed Lo waxul loolu. Nitu bidaa la la wax. Kan mooy nitu bidaa? Lan mooy bidaa d'abord? Foog ñu comprendre, foog ñu xam loolu pour mën a comprendre fa mu waxee. Te moom dong waxu ko. Xëy na peut-être kañ moom ngeen ñemee di ko wax, mais Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko, nee na boo toogee koo xam ne ni dafa bàyyi julli sax, boo muuñee jëm ci moom, yaa ngi dégg, xaw ma nu mu ko ci waxee te sax weddi nga dox dagg nga sa kóllëre bu doxoon sa.
Fan la ko waxee? Fan la ko Sëñ Tuubaa waxee?
Xaaral.
Man sama waa ji Abba.
Xaaral Nabi, xaaral ma am li ma fa leeral tuuti parce que.
De mais yaa ngi lëntal, da ngaa bëgg lëntal. Bàyyil Abba wax. Yow fu mu ne boo bëggee ma ne bandi nga,
leeral rek balaa kii
Kii
yëfi bandi rek ngay def, bandi nga de, bu leen ko bàyyi mu wax. Waaw.
Ousmane Fall day teg vidéo boo xam ne ñoom dañoo saxal ni bu nu waxee nitu bidaa, sufiyanke yi lañ ci jublu.
Moom laa ko doon junj nii, moom laa ko doon junj nii.
Ousmane Fall teg na vidéo boobu.
Dama bëggoon kay maanaam moom kay mu xaw a kii rek, après mu kii, man kay loolu laa bëggoon mu xaw a nag gedd noonu rek. Après ana mu sax.
Ay waay jëli.
Ay waay ndaw sax. Ah, xanaa dana ñëwaat ko, xanaa dana ñëwaat.